Salaamaaleykum gars yi, partage leen ko ñu tàmbali. Ogo Diop, waaleykum salaam, ñu ngi ziar. Mali Sène, ñu ngi ziar de. Gars yi, ñu ngi ziar, partage leen mu yaatu, ñu tàmbali. Ñu ngi ziar Mali Sène, ñu ngi ziar Moussa Kaba, ñu ngi ziar. Na yaatu, na yaatu, ñu tàmbali. Waa gars yi, tey dañuy wax ci benn kuréel bu doy waar, muy waa Yàlla Yàlla. Ndax dañoo commencé bari ci la moo faible son bi. Ah ok, gars yi, partage leen ko, ñu tàmbali live bi. Te dañuy wax ci pas-pasu Yàlla Yàlla, muy phénomène bu garaaw, ak tamit njibar bi nga xamante ni moo am Sénégal ba ñu ciy rey ay nit, njibarkat yi ñu meloon promotion ci télé yi ak rajo yi. Ñu wax tamit ci série sénégalaise yi nga xamante ni nekkewuñ fi lu dul di égarer jeunesse bi. Parce que waa Yàlla Yàlla, xaw ma ba xam-xam ngeen ñan ñooy waa Yàlla Yàlla. Waa Yàlla Yàlla benn kuréel bu garaaw la boo xamante ni amuñu différence ak franc-maçonnerie. Te loolu dinaa ko wax, dinaa ko leeral ci kanam lu tax ma wax wax jooju. Na yaatu gaay yi. Pape Sène, waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu lay ziar bu baax. Ñu xaar gaay yi tuuti, ah, ñu ñëw. Ok, Cheikh Diop, son bi baax na, merci, jazakallah xeer. Waaleykum salaam Xaadim Lo, ñu lay ziar. Aca gaay, na yaatu, na yaatu, ñu tàmbali. Xam naa gars yi ñu xaar tuuti, gars yi tey dañoo yéex a tàbbi si. Ñu xaar leen som. Di ziar ñëpp, ñu waxtaan ci ñetti sujet tey, mooy waa Yàlla Yàlla, pas-pas waa Yàlla Yàlla yi, ak njibar bi nga xam ne moo nekk Sénégal ba njibarkat yi léegi di rey, di reyaate léegi, ak série téléfilmé yi. Ñu delluwaat ci tarixa yi ak ñi nga xam ne ñooy réeralaate. Serigne Touba, waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu lay ziar bu baax. Mbay Mbuub, maa lay ziar, maa lay ziar bu baax. Di ziar ñëpp. Gars yi, ñu démarré wala ñu xaar?
Xaadim Lo, waaw, waa Italie ñu ngi fi rek. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ziar gaa yëpp. Waa gaa yi, Yàlla Yàlla, bu ñu waxee Yàlla Yàlla, ñaar lañ. Mamadou Seck nee na les wahhabistes sont très dangereux. Waaw, wahhabistes yi nga wax, comme que wahhabistes yi nga wax, c'est bien, ñun bokkuñu ci. Yàlla Yàlla, mbokk yi, ñaari parti lañ. Mooy ñi nga xam dañuy gëm ni ñoom dañuy gis Yàlla, ñi nga xam ni dañoo gëm ni lépp Yàlla la, ñoom loolu lañ gëm. Am na benn kuréelu Yàlla Yàlla boo xam ne ci mouridisme la, ñu ngi ci mouridisme, ñoom la ñuy wax taalibe ñàmbel daaru yi. Am beneen kuréel Yàlla Yàlla boo xam ne mu ngi ci tarixa ñaseen, ñoom dañoo gëm ni ñoom it dañuy gis Yàlla, dañuy gëm ni lépp loo gis rek Yàlla la, maanaam lépp lu la entouré ak looy gis ak di ko laal, loolu Yàlla Yàlla, loolu Yàlla la. Muy pas-pas boo xamante ni bu garaaw la, bu dangereux, boo xamante ni ñuy commencé di tasaaroo, te ñu ci ëpp nag. Te boo xool rappeurs yi, ñi nga xam ñoom ñooy ay rappeurs, ñoom ñoo ci ëpp di véhiculer ay message yooyu, di wane ne ay nitu xaqiiqa lañ, ay nitu baatin lañ, ay ñoom seen xam-xam dafa xóot, ay fu ñu waxee gars yi mënuñu koo dégg, ay fu ñu waxee gars yi mënuñu koo comprendre, comme ni nga xamante ne rek ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tasawuf ni ñuy def. Ba pare nag, Yàlla Yàlla, lu ci gën a garaaw mooy amul dara lu araam ci ñoom. Yàlla Yàlla lépp dafa dagan, parce que ñoom dañ ne ñoom ay Yàlla lañ, te Yàlla lépp lu mu def rek kenn du ko si ŋàññi quoi. Moo dangay gis ni pas-pasu Yàlla Yàlla, alxuraan dañ koo neenal, seen yoon newul ci alxuraan, seen yoon newul ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que nee nañ am na loo xamante ni ñoom moom moo gën a fort quoi, mooy yëg-yëg la ñuy yëg, mooy ñoom dañuy gis Yàlla, dañuy jàkkaarloo Yàlla, te lépp lu ñuy jàkkaarloo Yàlla la, te loolu moom moo gën a fort ay alxuraan yi, moo gën a fort ay julli, moo gën a fort ay koor, moo gën a fort lépp. Mbay mbuub, amino iyaak. Léegi dañoo commencé tasaaroo, ñu ngi biir Sénégal nag. Ñu ci bëri boo leen gisee dañuy def ay rasta, ay njañu Baay Faal la ñuy def. Ñenn ñi boo leen gisee foo leen fekk ñu ngi zikar, di way laa ilaha illallah, di tëgg ak def seen affaire yooyu. Léegi nag ñoom, ni ma la ko waxee, ñaar yi la ci biir Sénégal, ñaar yi la. Benn kuréelu Yàlla Yàlla ci ñaseen yi la, beneen kuréelu Yàlla Yàlla ci muridi la, muy taalibe ñàmbel daaru. Ñàmbel daaru moom la ñuy expliquer histoire am naan nag bi dafa ñëwoon pour mbëkk ko, mu ne nag bi day jébbalu, après nag bi ñëw béjjën bi jam ko quoi, mu jaaree fa ñu robbi ko. Ci gars yi lu ñuy expliquer quoi, ci histoire yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy wax. Tayib, léegi ñoom xalaatin bi ñu ngi ko jëlee ci benn waay boo xamante ni ñu ngi koy wax Ibnu Arabi ak ñoom Ibnu Farid. Ibnu Arabi mooy ko gën a tasaare. Ibnu Arabi benn waay la boo xamante ni moom dafa ñëw indi doctrine Yàlla Yàlla. Waa ji nee na ma: pour être plus clair, vous êtes de quel tarixa? Man bokkuma ci benn tarixa, man alxuraan ak sunna laa gëm. Yàlla nee na, yonente bi nee na, loolu laa gëm, point. Bokkuma ci benn tarixa. Tarixa yi lu bees la, maanaam bu mu ñëwee yàggul, ay 1800 la ñëw quoi, nekkul lu yàgg. Kon li ma gëm mooy li nga xam ne moo yàgg, man loolu laa gëm. Lu yàgg mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi nekkee, lam fi bàyyi ak i saxaabaam, mooy alxuraan ak sunna, mooy Yàlla nee na, yonente bi nee na. Man foofu laa tënku, te loolu moo gën a yàgg lépp. Comme tarixa lu bees la, yàggul, ay 1700, 1800 la existé. Man nag maa ngi tënku fu yàgg fa. Fu yàgg fa mooy fan? Mooy yonente bi lam fi indi, lam fi bàyyi, muy alxuraan ak waxu yonente bi, point, jeex na. Man fii laa tënku, fii laa bokk, mais bokk ma ci benn tarixa ci tarixa yi nga xamante ni moom moo xew, bokk ma ci. Yaakaar naa question boobu leer na. Ok, léegi Yàlla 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 Yàlla, comme ni ma leen ko waxee, dafa am benn pàcc ci ñaseen yi ay Yàlla Yàlla lañ, am benn pàcc ci muridi, taalibe ñambel daaru, ñoom it ay Yàlla Yàlla lañ. Maanaam ñoom nee nañu ñoom lépp Yàlla la, lépp loo gis Yàlla la. Nee nañu moom Yàlla Yàlla bi moom di wax moom Yàlla la. Nee na xar bi Yàlla la, nee na mbaam bi Yàlla la, nee na oto bi Yàlla la, nee na montagne bi Yàlla la, nee na mbalit bi Yàlla la, lépp loo munti gis sax Yàlla la, nee na Iblis Yàlla la. Comme lii mooy pas-pasu Yàlla Yàlla. Mooy ñoom lépp rek, lépp lu existé di dund ngay jàkkaarloo ak moom Yàlla la. Moo xam day dund sax, moo xam dundul, lépp loo jàkkaarloo di ko gis, say ñaari bët di ci tegu rek, loolu Yàlla la. Nee nañu univers bi yëpp, àdduna bi, benn jëmm moo fi nekk, muy Yàlla. Jëmm boobu mooy multiplier wu, nekk Alpha, mooy nekkaat Xaadim Lo, mooy nekkaat Seyni Senghor, mooy nekkaat Matar Coy, mooy nekkaat diw ak diw ak diw, mooy nekkaat Moussa Kaba. Nee nañ benn jëmm rek moom mu am. Jëmm jooju nag moom mooy multiplier, moo nekk ñëpp. Est-ce que gars yi da ngeen wax? Dama bëgg ñu am benn aperçu ci Yàlla Yàlla balaa may ñëw ñoom ñooy ñan quoi. D'abord lépp ci tarixa yi la rek, ba tey la bokk. Xam nga tarixa moom boo ko sosee rek da ay pàcc. Day xool tarixa yoo xam ne ñoo nekk Sénégal rek. Tijaan tey am nay pàcc Sénégal yu bëri. Tijaan, ñaseen ci la, xaadir yi ci lañ génn, taaleen yi ci lañ génn. Ni ko noonu boo demee murit di nga fa fekk Baay Faal, fekk fa Isbu Tariqa, fekk fa waa Beeco, fekk fa ñeneen ak ñeneen. Ci biir ñooñu nag la génn nag beneen groupe bu ñuy wax taalibe ñaambel daaru yi. Ñoom dañoo ñëw, ñoom woote ni gaa yi lu ñuy wax yëpp loolu taxawul, ñoom ñoo gën a àgg ñëpp, parce que ñoom li ñuy gis Yàlla, ñoom ay Yàlla lañ. Parce que affaire de woote woo la rek, ku nekk day woote woo quoi. Kii dafa woote woo ne moom du julli du woor, bu dewee dugg aljanna, comprendre nga? Kii ñëw woote woo ni moom ab cantaa la, xaw ma cantaakon, ñëw moom it indi yoonam, ah, ne Serigne Saliou mooy Yàlla. Kee tamit ñëw ne moom ab isbu la, ñëw bertaram ñaambel daaru moom it à l'époque mooy ba mu ñëwee moom mu indi beneen philosophie, mu ne moom yéen li ngeen di wax ni yëpp c'est terre à terre, man maa leen gën a kawe, man damay gis Yàlla, damay jàkkaarloog Yàlla. Ok, comme waa Yàlla Yàlla, lii mooy question bi, mën na ko répondre oustaz, nga baal ma. Ok, question yi après naa ko répondre, mais ngeen bàyyi ba ma jeexal chapitre Yàlla Yàlla yi, après ngeen ñëw ci question yi quoi. Comme Yàlla Yàlla ñii la, mooy ñoom nee nañu ñoom ay julleeg, ay koor ak ay aji màkkaak, ay bu dee jigéen ay muuroog, ay sellal, yooyu yëpp dafa am loo xam ne moo ko gën a fort. Moom mooy yow da ngay gis Yàlla. Waaye yow Yàlla ngay jàkkaarloo ni jahran di ko gis, moo gën a fort seen julli yeeg, moo gën a fort seen koor yi, moo gën a fort jàkka yi, moo gën a fort lépp, parce que yow Yàlla nga. Sëñ Tuubaa yu mag sax, yu mag a mag a mag, naa ci ñëw, luy wane ni ñoom ñu ci bëri ay yëfar lañ, loolu naa ci ñëw quoi. Ok, léegi Yàlla, Alxuraan lu muy jàngal mooy Yàlla jaxasoowul ak mbindeef. Loolu lañu Alxuraan jàngal, mooy Yàlla bokkut ak mbindeef. Am na benn saar boo xamante ni gars yi ñun ñëpp dañ koy jàng, saar bu yomb la, muy Ixlaas. Yaakaar naa bépp jullit mokkal nga ko. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kii ab saar bu gàtt la boo xam ne ñëpp a ko mokkal. Saar bi lan lay wax? Saar bi lan lay wax? Moom mooy Yàlla kenn la, Yàlla kenn la. Saar bi loolu lay wax. Xaaral ma bloqué, xaaral ma bloqué kii waa ji Ahmed Fall Naar. Ok, tëb na. Léegi Yàlla kenn la, maanaam kenn la ci lépp, kenn la ci jëmmam, kenn la ci ay melokaanam, kenn la ci turam, kenn la ci léppam, bokkut ak kenn dara. Allahu samad mooy firin boo xam ne Yàlla amul dara luy dugg ci moom, amul dara luy génn ci moom. Am na ñu ko firee nii, te firin bi firin bu dëgër la. Ñu ne as samad mooy Yàlla dara du dugg ci moom, dara du génn ci moom. Xam nga nit am na luy dugg ci yow, da ngay lekk di naan, après day génn ci yow. Am na luy dugg ci yow tamit, leneen ak leneen, mais Yàlla melul noonu. Mais Allahu samad, lam yalit, jurul kenn, walam yuulat, te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn ku ñuroog moom ci lenn. Léegi mbokk yi, nañ taxaw fii. Léegi melokaan yi nii, kamu nekkul ci yow rek, yow munoo nekk Yàlla bay jege Yàlla. Ok, léegi Yàlla Yàlla bi nee na la lépp Yàlla la, nee na la Alpha Yàlla la, nee na la nag bi Yàlla la, nee na la ñay bi Yàlla la, Nee na la malaaka bi Yàlla la, nee na la jinne bi Yàlla la, nee na la iblis sax Yàlla la, parce que nee na moom lépp Yàlla la. Nee na la nekk sax, ngeen baal ma, la nekk sax ñu encore bu ñu jógee foofu ñu ne Yàlla mu ngi fépp. Ñoom bàyyiwuñu dara, nee nañ Yàlla mu ngi fépp, maanaam jëmmu Yàlla la ñuy wax ne Yàlla moom mu ngi fépp. Yàlla moom moo nekk ci marché yi, nee nañ Yàlla moom moo nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi, Yàlla moom moo nekk ci wanag yi, Yàlla moom mu ngi fépp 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 fépp. Ñoom loolu la ñuy wax. Comme ñaar yi buñ ko boolee, mbokk yi, muy pas-pas bu garaaw bu doy waar, pas-pasu kéefër. Aboubacar Moray An, maa ngi lay ziar. Pas-pasu kéefër bu doya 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 doy waar. Exemple, man Alpha def nañ ma Yàlla, Ali Sine def nañ ko Yàlla, Komachia Gueye def nañ ko Yàlla, Pape Oumar Diop def nañ ko Yàlla, Pape Oumar Diop, naam naam naam, wax nga dëgg, def nañ ko Yàlla. Léegi benn existe kenn rek moo am, moom moo existé, moom moo nekk ci kaw gi. Loolu la ñuy wax waxdatul wujud. Ñu ne la lépp lépp univers bi lépp benn la, jëmm yee wuute rek, waaye lépp benn la. Balaa loolu léegi ñun nañ xool, balaa ñu xam ne ndax lépp loo gis Yàlla la wala lépp Yàlla la, léegi nañ xool Yàlla boobu moom alquran fan la ñu wax ni Yàlla boobu foofu la nekk ak moom la doon. Très bien. Ay aaya ñëw na ci alquran du jeex yu ñu xamal ne Yàlla moom mu ngi ci kaw asamaan. Yonente bi lu mu fi jàngale bàyyi fi mooy Yàlla ci boppam, ci jëmmam, mu ngi kaw asamaanu juróom-ñaar, waaye xam-xamu Yàlla ak gis-gisam ak dégg-déggam mu ngi fépp, ëmm na lépp. Li il faut mu leer d'abord, maanaam Yàlla ci boppam, Yàlla moom ci boppam ci jëmmam mu ngi ci kaw asamaan juróom-ñaar. Loolu ay aaya ak i xadis ñoo koy wax. Waaye Yàlla jëmmam moom Yàlla, waaye Yàlla xam-xamam bokk ëmm na lépp, day xam lépp, di gis lépp, di dégg lépp. Comme Yàlla nekk bu mu nekkee fépp, pas Yàlla moom ci jëmmam, mais Yàlla nekk bu mu nekkee fépp moom mooy xam-xamam, xam na lépp, lépp la ndar kepp, bëtam lépp la ndar kepp, dégg-déggam lépp la ndar kepp. Maanaam képp ku wax ak foo munte wax ak ruq boo munte waxee, Yàlla mu lay dégg, Yàlla mu lay dégg. Comme lii la ñuy gëm ci Yàlla. Mais kantaa Yàlla ci boppam moom mu ngi ci kaw asamaan juróom-ñaar, nekkul ku jaxasoo ak mbindeef yi. Loolu ay aaya alquran ñoo koy dëgg ak xadis. Mais Yàlla bi moom dafa xeeb alquran, moom nee na la alquran moom da ko gëmul, moom dafa jàpp ni moom am na lu gën a fort alquran. Moom mooy seen mbiru baatin yi yu leen di gëmloo ay mbiru yëg-yëg, ñu ne la am na looy yëg loo xam ne moom moo gën a fort alquran. Comme ñoom faale wuñu alquran quoi, dunduñu alquran, dañoo xeeb sax alquran. Ba ñoom booy wax ak ñoom sax dañ lay xeeb, ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñoo gën a àgg ñëpp, ñoo gën a mat ñëpp, ñoo gën a kaamil ñëpp, seen dégg-dégg moo gën a xóot ñëpp. Ñoom déjà loolu lañ jàpp, parce que dañoo jàpp ni Yàlla nga. Ku jàpp ni Yàlla nga moom da ngay xeeb keneen koo xamante ni moom jàppul loolu. Ok, Yàlla borom subhaanahu wa taala dafa wax ne amintum man fi sama, amintum man fi sama, ndax dangeen xaar kóorute ku nekk ci kaw asamaan. Kan la? Yàlla moom moo nekk kaw asamaan. Yonent bi salaa sallam wax ci ay xadis yu bari. Yonent bi salaa sallam irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, na ngeen yërëm ñu nekk ci kaw suuf, ku nekk kaw asamaan yërëm leen. Comme gis nga yonent bi salaa sallam fii dafa tàqale diggante Yàlla fa mu nekk ak mbindeef yi fa ñu nekk. Mu ne a amintum man fi, mu ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, yërëm leen ñu nekk ci kaw suuf, ku nekk kaw asamaan yërëm leen. Comme Yàlla dafa distinguer diggante mbindeef yi fa ñu nekk ak Yàlla fa ñu nekk. Mu ne yërëm leen ñu nekk ci kaw suuf, moom mooy nit ñi, mooy mbindaafoon yi. Mu ne ku nekk kaw asamaan, gis nga muy Yàlla, yërëm leen. Comme yonent bi salaa sallam teel na la xamal ne Yàlla moom fa mu nekk ak fa nit ñi du nekk sax bokkul. Loolu du benn. Léegi bëgguma di xóotal addila yi parce que niveau yi nga xam ne ñooy déglu peut-être tolloowul, damay jéem a yamale wax niveau boo xam ne day digg doomu. Léegi bu fekkee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala addila yi leer na, mu ngi kaw asamaan. Xel sax, xel ci boppam lu mu nangu mooy Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Lu si njëkk mooy képp kuy ñaan sa xel fan la lay jox nga tàllal say loxo, ci kaw asamaan wala ci suuf? Képp kuy ñaan, ku naan Yàlla di ñaan, sa réflexion la lay njëkk a dem mooy say loxo ci kaw nga koy aj wala ci suuf? Ci kaw. Comme Yàlla dalaa mooñaaleel ci sa conscience ni moom mu ngi ci kaw asamaan. Yàlla moo la mooñaaleel loolu Ci sa conscience yow la ko Yàlla def pour nga xam ne yow yaa ngi ci kaw asamaan, mu ngi ci kaw asamaan. Ñaareel mooy képp kuy wax ci Yàlla, li ngay njëkk a def rek booy wax Yàlla, li ngay njëkk a joxoñ mooy ci kaw. Woowal xale bu ndaw, woowal sa doom nga ne ko ana Yàlla. Sa doom bu ndaw laa wax, woo ko nga ne ko ana Yàlla. Lu mu lay njëkk a def mooy nii ci kaw la lay njëkk a wax, parce que loolu la Yàlla moo ñaaleel doomu aadama bi mu nekk ci conscience am. Loolu xel sax ci boppam dafa nekk lu ko nangu, nekk lu ko accepté. Xel moo accepté loolu. Est-ce que gars yi yéen a ngi may comprendre? Yéen a ngi may comprendre bu baax li ma bëgg a wax? Très bien. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon na ab jaariya. Jaariya benn mbindaan la woon bu jigéen, soxna bu jigéen bu doon liggéeyal benn waay. Mu bëgg a goreel jaam bi, mu bëgg koo libérer, parce que ay temps avant l'islam dañ doon am ay jaam. Mu bëggoon koo libérer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyil ma examiner ko, après nga libérer ko. Parce que booy libérer ay temps, imma nga delloo ko xaalis bu mu la xaalis bi mu libéré la, wala imma yow nga libéré ko noonu ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy examiner, ne ko yaa jaariya ayna Allah, yow xale bu jigéen bi ana Yàlla? Mu ne ko fi sama, mu ngi ci kaw asamaan. Mu ne ko man ana? Mu ne ko yow yaay yonente bi. Mu ne ko man maay kan? Mu ne ko yow yaay yonente bi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne goreel, goreel ko, kii ab jullit la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii ab jullit bu gëm Yàlla la. Ci lan? Ci li mu ne Yàlla mu ngi kaw asamaan. Léegi benn kuréelu Yàlla Yàlla bu ñu wax Ibnu Arabi, ñoom ñu ngi sokkee ko ku gën a tasaare seen xalaat mooy Ibnu Arabi. Ibnu Arabi benn waay la, nee na wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna wama allahu illa rahibun fil kanisati. Ibnu Arabi moo njëkk indi philosophie yooyu, ñëw ne xaj bi, mbaam xuux bi suñuy Yàlla lañ. Nee na père bu nekk ci église bi sax suñuy Yàlla la. Ñii nag di Yàlla Yàlla yi ay descendant wu Ibnu Arabi lañ, mooy ñi nga xam ne ñooy taalibe ndambel jaaru, ndambel daaru yi, ak ñi nga xamante ni ñenn ci ñaseen yi tamit gëm ni tamit ñoom dañuy gis Yàlla, lépp Yàlla la, ci kii lañu sokkee ko, ci kii lañu bàyyee ko. Léegi après ñu ne nag lépp rek loo gis Yàlla la. Moo tax del seetlu Yàlla Yàlla, boo xoolee Yàlla Yàlla, Yàlla Yàlla day def bàkkaar du dara ci moom. Parce que ñu ci bëri da ngay xool, am naa ci ay copains yoo xam ne amoon naa ci ñoo xam ne ay rappeurs lañ, dañuy rap, mais ñoo dàq ànd ak jigéen. Ñenn ñi bokk, du ñëpp. Ñenn ñi dañuy naan, ñenn ñi dañuy tox, ñenn ñi dañuy def ay concert, dañuy def lu nekk ak lu nekk lu nekk. Parce que lan la? Loolu araamul ci ñoom, parce que ñoom nee na am na lu ñuy wax, am na lu ñuy wax yëg-yëg loo xam ne moo gën a fort. Maanaam ñoom comme que dem nañ ba nekk ay Yàlla, ñoom bàkkaar garaawul ci ñoom quoi, parce que Yàlla nga. Bu fekkee nag yow Yàlla nga, mais bàkkaar nekkul dara ci yow, parce que dem nga ba nekk Yàlla. Moo tax xool leen ñoom ñëpp, koo ci fekk day def lu bonam, toog ci côté, parce que moom jàpp na ni moom Yàlla la. Bu fekkee yéen a ngi dégg ñàmbel daaru ak i taalibeem, jàpp nga ni yow Yàlla nga. Loolu la ñu gëm. Moo tax léegi dañuy sax bu ñuy wax nag ñu ci bëri dañuy junj, parce que xam nañ ne yu mel nii buñ koy wax ci Sénégal ak sénégalais yi dañ leen di gaaw a rejeté, mais dañuy gis dañuy junj affaire yi, surtout yenn rappeurs yi. Boo xool Gaston, am na ku ñuy wax Gaston, moom ci ñooñu la bokk. Daddy Bibson ñaseen la, mais ci kuréel googu la bokk. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Eli Sall, Daddy Bibson ñaseen la, mais moom ci kuréel, moom dafa gëm ni day gis Yàlla. Comme day gis ni Yàlla Yàlla yi dañuy taalibe ñàmbel daaru yi dañuy dajek ñaseen yi ci pas-pas bi, mooy pas-pasu gis Yàlla, gëm ni Yàllaa ngi fépp, lépp Yàlla la, lépp lu existé Yàlla la. Comprendre nga? Mu tax gas ñoom Gaston ak ñooñu, xaw ma xam-xam di nga leen xam wala dañuy taxaw ay temps, yàgg na, yàgg na nag. Day gis ci seeni mbind, ci seeni son, dañuy gën leen naan la di wax naan la Yàlla mooy noon bi, mooy xarit bi, mooy jullit bi, mooy yéefar bi. Ba pare dañuy wax seen wax pare, dañuy wax ba pare nag ne la borom xel yi la ñuy waxal. Pour ñoom dañoo wax lu extraordinaire loo xam ne kenn du ko comprendre, fekk lu ñuy wax àjj nañ ko bu yàgg, du waxu dara, du wax bu jafee comprendre quoi. Xam nga ñoom à chaque fois garaaw garaaw, rappeur dafa mun garaaw garaawlu quoi. Boo gisee ñu bëri nekk ci, maanaam rappeur dafa bëgg ay wax yu xóot ak ay wax ay jinne jinneelu ak ñàng-ñànglu, ba nga xam ni moom jàpp na ni la muy wax dafa garaaw wala dafa xóot xóot boo xam mënoo koo comprendre, fekk du dara. Seeni wax boo ko déggee da nga xam ñii fan lañ jëm. Léegi nga gis ñu am seen benn groupe naan la Yàlla mooy jullit bi, mooy yéefar bi, Mooy sa noon, mooy sa xarit. Ok, léegi après ñun nañ ñëw seen contradiction. Mooy sa noon, mooy sa xarit. Daddy Bibson aussi moom it ñëw naa la xippir rek gis naan yenn saa yi nga gis dara doo ko mën a te doo ko mën a wax, yenn saa yi nga xam dara te doo ko mën a wax. Tu vois, yooyu yëpp di junj la ngay xam lan la, mooy Yàlla la, mooy da ngay gis Yàlla waaye doo ko mën a wax. Gisoo loolu? Gisoo loolu? Comme yooyu lañ lay wax quoi. Léegi ñoom à chaque fois dañoo nekk société bi nag, parce que boo xoolee musique bu ñuy gën a déglu ci kër yi moom mooy rap, moom mooy rap quoi. Te tamit musique gu mbedd la aussi, mbedd bi moom la ñuy gën a déglu. Moo tax da ngay gis ni ñoom ñëpp dañoo nekk ci biir, dañoo am benn mission boo xamante ni ñoom dañ ko ci jouer. Des fois gars dañ leen di xeeb nag, dañ leen di xeeb nag, fekk nag ñoom ñu ngi jouer seen rôle, waaye nag mënuñu ko nag fësal. Pour ñoom nag dañuy wax pare, pour ñoom wax nañ wax bu extraordinaire, parce que sénégalais loolu moo ko jaax. Sénégalais au lieu bu ñu waree wax la lu yomb, Alxuraan ak sunna, mais day jaay ay affaire de xel, naan la loo Yàlla mu ngi ci yow mais mënoo ko gis, ñàng-ñàngul quoi, foog ni wax na lu rëy fekk waxul dara. Wala ñu naan la yëg yëg soog a nekk, da ngay yëg soog a nekk quoi. Yëg-yëg bi nag dañ la bëgg wax ni mooy yëg-yëgu gis Yàlla. Soo yëgul Yàlla doo mën a nekk dara, doo mën a jaamu Yàlla, doo mën a gis dara. Il faut nga am yëg-yëg yow pare doog a nekk, maanaam yëg-yëgu gis Yàlla, yëg-yëgu jàkkaarloog Yàlla. Moo tax ñoom ñëpp a dof, koo ci gis day dof, koo ci gis boo jàkkaarloo day xulli bët yi, parce que moom jàpp na lépp lu muy gis rek Yàlla la. Day jàkkaarloog benn affaire di ko fixé, naan nii, naan nii, di ko fixé, parce que moom jàpp ne loolu Yàlla la. Day dem nag ba bët yi finalement bët yi nii lay def, foo ko fekk Yàlla Yàlla, foo ko fekk bët yi nii lay def, parce que yow pas-pas boobu la ñu am, mooy pas-pasu lépp loo jàkkaarloo jàppal ni Yàlla la. Léegi finalement da ngay dem ba yow lépp ngay màggal, amul dara looy rejeté, da ngay màggal lépp lépp lépp, parce que lépp Yàlla la. Ok, léegi bu ñu leen di tontu, ginnaaw bi nga xam ne tontu nañ leen ci ay argument, ay aaya ak i xadis, dañ leen di tontu aussi ci xel, parce que xel moom ñépp ko bokk, te xel lépp lay nangu. Comprendre nga? Aaya Alxuraan yi mën na 100 yu ñu wax ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan, Yàlla nekkul ku jaxasoo ak mbindeef. Léegi ñoom Yàlla Yàlla yi ñoom ay dalil yu simple la ñu am ak dalil yu faux, yenn dalil yoo xam ne existé wul, amul chaîne, amul dara, ak yenn dalil yoo xam ne yenn aaya Alxuraan yi ñuy jël interprété ko nam leen neexee, loo xam ne comprendre duñ ci dara. Léegi bokk na ñoom ci aaya yu ñuy tegtaloo ne ñoom dañuy gis Yàlla, moom mooy huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu. Aaya boobu moom, aaya bi ñoom la ñuy yeb bu ñuy wax seen mbiru baatini rek ak seen mbir yooyu rek, ñoom aaya boobu la ñuy indi quoi. Ok, huwal awwalu, Yàlla mooy ku jiitu ñëpp, loolu kenn warantewu ko. Al aaxiru mooy kuy mujj, ñëppay faatu, moom moo fi des. Az-zaahiru mooy ku gën a kawe, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko firee noonu, mooy ku gën a kawe. Ñoom nag az-zaahiru baatu arab bi lañ jël, ñu jàpp ne az-zaahiru mooy kuy feeñ quoi, mooy kuy feeñu nit ñi quoi. Loolu moo lay won ne réer bu metti bi nga xam ne ñoom dañ koo réer, parce que ñoom dañoo jël aaya Alxuraan yi firee ko zaahiru arab bi, jàpp ni loolu la nag, ñu daanu. Léegi albaatinu, ñu ne la Yàlla moo xam lu nëbbu, comme ñoom xam nañ lu nëbbu, Yàlla day jékki-jékki nëbbu ñëw feeñu leen. Lii mooy seen tegtal. Tegtal bi moom tegtal bu ko gën a suufe amul, ndax Alquran lu mu fi mooy wal awwalu, mooy Yàlla mooy ku jiitu, moo fi jiitu ñëpp. Wal aaxiru mooy ku mujj, wal zaahiru mooy ku gën a kawe. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko firi ci xadiisul Buxaari: wa anta zaahiru fa laysa fawqaka shay, yaa gën a kawe lépp, amul dara lu la féete kaw. Wal baatinu, yow Yàlla yaa xam mbir yu nëbbu yi. Comme loolu benn tegtal la, tegtal boobu dañ cee daanu, dañoo passé à côté. Deuxième tegtal bi, ab wax boo xam ne dañ ko askanale Yàlla te wax ji amul chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yàlla moo ne aarifuuni qabla an taabuduuni, aarifuuni qabla an taabuduuni. Ñu ne Yàlla moo ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Ok, ñu ne leen léegi Yàlla, Yàlla, Yàlla xam leen ma balaa ngeen may jaamu, fan la nekk ci Alquran? Baqara ba Naasi. Yàlla Yàlla bi mënu la ko indil parce que nekkul ci Alquran. Aarifuuni qabla an taabuduuni, xam leen ma balaa ngeen may jaamu, nekkul ci Alquran. Baqara ba Naasi doo ko fa fekk, new fa. Dem leen yéen Yàlla Yàlla yi ngeen wër ko ci Alquran. Ok, ñu ne leen, ñu ne loolu Xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñu ne la waa xadis boobu, wax leen ñu ban téere xadis la nekk ak fan lañ koy fekk. Ana chaîne am ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Xadis bi, ana chaîne bi ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Bañ demee gëstu wax jooju, ñu gis ni wax jooju amul chaîne. Benn waay moo créé rek teg ko. Wax ji amul chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te wax ji yàlla yàlla yi, muy yenn taalibe ñàmbel daaru yi ak yenn ñaseen yi nga xam dañoo gëm dañuy gis yàlla, lii de la ñuy tegtaloo, moom la ñuy gàddu: aarifuuni qabla an taabuduni. Ñu ne la yàlla moo ko wax, nga leen fa la nekk ci alquran, Baqara ba naasi new fa. Waaw, xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yàllaa ko wax, ana chaîne bi? Xadis bi nekkul ci benn téere xadis, xadis bi nekkul ci benn téere xadis. Comme loolu benn waaye moo xëy rek créé ko. Comme dañuy gis ni yàlla yàlla bii nga xamante ni day fontoo yàlla, gëm ni lépp yàlla la, gëm ni lépp loo gis yàlla la, yàlla yàlla boobu amul preuve ci la muy wax, lu dul ni seytaane di ko nax, di ko jay, jékki-jékki di ko feeñu, mu naan yàlla laa gis. Beneen bi mooy ay aaya ci alquran ak i xadis moo ñëw dañu xamal ni yàlla kenn du ko gis. Bokk na ci aaya yooyu, yàlla mu ne laa tudrikuhul absaar. Yàlla mu ne bët du ma gis fii ci àdduna. Loolu alquran la, mu leer. Laa tudrikuhul absaar, bët du ma gis fii ci àdduna, yàllaa ko wax. Loolu leer na, alquran la. Tayib, ci xadis yonent bi salaa sallam wax ni ci xadisu Aïcha, mu ne laa tarawna rabbakum xatta tamuutu, doo leen gis seen borom lu dul dangeen a faatu. Doo leen gis seen borom lu dul dangeen a faatu. Yàllaa ko, yonent bi salaa sallam moo ko wax. Ok, léegi yàlla yàlla bi muy taaliba ñàmbal daaru bi ak ñenn ci ñaseen yi, naka lay bàyyee aaya bu leer bii? Yàlla wax ni laa tudrikuhul absaar, doo leen ko gis fii ci àdduna. Yonent bi salaa sallam wax ni laa tarawna rabbakum xataa tamuutu, doo leen gis seen borom lu dul da ngeen a faatu. Yàlla yàlla bi ne ñukk aaya bi ak xadis bi, ñëw ne moom day gis yàlla, ñëw ne lépp yàlla la. Foo ko teg? Mu indil la ab xadis boo xamante ni nekkul ci benn téere xadis, ab xadis boo xam ne amul chaîne ba ci yonente bi. Nee na la yàlla moo ne aarifuuni qabla an taabuduni, xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Ñu ne ko waa yow yàlla yàlla bi, taalibe ñàmbel daaru bi wala ñaseen bi, yow aarifuuni qabla an taabuduni, fan la nekk ci alquran? Ana aaya bi? Mu wër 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 Baqara banaasi, gisul aaya bi ndax newu fa. Aarifuuni qabla an taabuduni nekkul Baqara banaasi, doo ko fa gis, newu fa, du aaya alquran. Ñu ne la voilà, ñu ne non, yonente bi moo ko wax ne yàllaa ko wax. Ñu ne leen ban xadis la nekk? Nga dem ci téere xadis yi wër ba sonn, doo gis aarifuuni qabla an taabuduni, doo gis chaîne am, chaîne bi xadis bi, parce que xadis ay chaîne la. Xadis dañ naan diw moo nettali, diw nettali, diw nettali, diw nettali ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am ay règle. Mais xadis bi lii nii di aarifuuni qabla an taabuduni, doo gis fenn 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 benn téere xadis boo xamante ni dañ koo nettali mu am chaîne ba ci yonente bi, yonente bi ne yàllaa ko wax, amul. Comme yàlla yàlla bi ci ay neen la teg lii, parce que garaaw garaawlu ak jaay xam-xamu baatin ak jinne jinnelu moo leen yóbbee loolu. Léegi da ngay dem ba yàlla yàlla bi moom faalewul bàkkaar, bàkkaar du dara ci moom. Yàlla yàlla bi day musique, day sound, soundam, day dem concert, jaxase góor ak jigéen, jaxasoo góor ak jigéen. Yàlla yàlla bi day naan sàngara, yàlla yàlla bi day nuyu jigéen, yàlla yàlla bi day fecc. Waaye loolu yépp garaawul ci moom, parce que yàlla yàlla bi la yàlla wax ci alxuraan, moom nee na tënkuwu ci, parce que am na leneen lu ko gën a fort, mooy yëg-yëg. Yëg-yëg bi mooy moom day gis yàlla, moom mooy yàlla, te comme que moom mooy yàlla, moom bàkkaar war ko. Xoolal ma lii, mbokk yi. Léegi nañ ñëw ci contradiction yàlla yàlla. Yàlla yàlla nee na lépp loo gis yàlla la, loolu la ñu wax, muy ñenn ci taalibe ñàmbel daaru yi ak ñenn ci ñaseen yi. Je répète, léegi yàlla yàlla bi nee na lépp yàlla la. Comme yàlla yàlla bi nee na la Firawna yàlla la, nee na la Abu Jahl yàlla la, nee na la Bill Gates, nee na la Bill Gates yàlla la, George Soros nee na la yàlla la, nee na la Wally Seck yàlla la, nee na la fecckat bi, fecckat yi wane seeni cër, Yàlla la. Yàlla Yàlla bi, lu gën a garaaw ci loolu, nee na la Iblis Yàlla la. Parce que lépp Yàlla la. Ñoom loolu la ñu wax, lépp Yàlla la. Ok, lépp Yàlla la nag, bàyyiwul dara, mooy lépp luy exister. Comme yow jàppal ni Yàlla Yàlla bi nee na la nit ñépp ay Yàlla lañ. Firawna, Abu Jahl, Haman, Iblis, Abu Lahab, nee na ñii ñëpp ay Yàlla lañ. Parce que moom loolu lay woote te loolu la gëm. Ñaareel bi, Yàlla Yàlla bi nee na la kay def lu bon ci kaw suuf Yàlla la. Nee na la franc-maçon bi Yàlla la, nee na la sàcc bi Yàlla la, nee na la agresseur bi Yàlla la, nee na la naankatu sàngara bi Yàlla la, nee na la la salte sax la Yàlla sib ne buñ ko lekk, wala li nga xam ne jul waru ko lekk, muy ay xaj ak ay yu mel noonu, nee na la lépp Yàlla la. Parce que nee na waxdatul wujud, nee na univers bi yépp benn la. Comme Yàlla Yàlla bi nee na lii yépp Yàlla la, parce que moom loolu la gëm. Ok, léegi bu ñëwee ci contradiction yi, ñoom Yàlla Yàlla yi, à chaque fois da ngay gis ni ñoom seen wax yépp dañuy dénoncer franc-maçon yi. Ñoom Yàlla Yàlla yi dañuy dénoncer góor jigéen yi, ba ci seeni Yàlla Yàlla rappeurs yi sax, ñoom da ñuy dénoncer franc-maçon, di dénoncer góor jigéen. Waa léegi bu fekkee lépp Yàlla la, mais pourquoi ngeen di dénoncer franc-maçon? Parce que nee nañ jëmm yépp benn jëmm la, mooy Yàlla. Léegi mais franc-maçon bi bu ko critiquer, parce que Yàlla la. Léegi pourquoi nga war a critiquer franc-maçon bi? Bu ko critiquer. Bu fekkee lépp Yàlla la ci seen contradiction, pourquoi nga war a critiquer góor jigéen bi? Parce que Yàlla la. Bu fekkee yépp Yàlla la, bul critiquer ñu bon ñi nga xam ne dañuy def lu bon, bul critiquer toxkatu bon, bul critiquer naankatu sàngara, bul critiquer keneen ak keneen ak keneen, parce que nee nga lépp Yàlla la. Comme gis nga contradiction bi, lii benn contradiction la. Ñaareel bi mooy nee nañ lépp Yàlla la. Ok, Yàlla mi rëbboon Iblis ne ko génnal, dàq ko. Léegi kan moo ci Yàlla? Ak Iblis ban faute la def ba Yàlla war ko dàq? Bu fekkee Iblis moom it Yàlla la, parce que lépp Yàlla ngeen wax, ah, lépp loo gis Yàlla la. Léegi lan mooy problème mu Iblis? Donc gars yi, yéen a ngi comprendre bu baax li may wax. Waaleykum salaam Ibrahim Keba. Bu fekkee lépp Yàlla la, lan mooy problème mu Iblis ba Yàlla rëbb ko? Parce que Iblis Yàlla la. Parce que léegi lépp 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 Yàlla la. Mais où est le problème? Comme da ngay gis ni ñii pas-pas bu bon lañu yor. Léegi gars yi, dama leen di laaj léegi, ku gëm lii, ku gëm lii, ah, lépp Yàlla la. Léegi gars yi, wax leen ma lan mooy différence am ak franc-maçon buy jaamu seytaane. Please, bëgg naa gis seeni commentaire. Lan mooy différence su ñii ak franc-maçon buy jaamu seytaane? Parce que kii bu ne lépp Yàlla la, mooy moom la muy jaamu, maanaam lépp Yàlla la. Comme franc-maçon bi day jaamu seytaane te seytaane Yàlla la. Léegi sama gars yi, ana différence entre franc-maçon ak Yàlla Yàlla? Est-ce que am nañ différence ñoom ñaar? Comme da ngay gis ni ñii ci réer bu nekk lañu nekk ak contradiction yu méttee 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 lañu nekk. Ousmane Niang, ñu ngi ziar. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wax leen ma, wax leen ma gars yi, wax leen ma lan mooy seen différence ak franc-maçon. Yàlla Yàlla yi la ñuy gis chaque jour ñuy génn naan dañuy ŋaañi franc-maçon, dañuy def ay son ci franc-maçonnerie. Ñoom Gaston, ñoom Milka, ñoom Daddy Bibson, ñoom ñëpp dañuy def ay son naan dañuy dénoncer franc-maçonnerie. Ok, ñenn seen sëriñ yi ne dañuy dénoncer franc-maçonnerie. Léegi Yàlla Yàlla bi, yow nee nga lépp Yàlla la, comme franc-maçon bi Yàlla la, comme lan moo tax ngay critiquer franc-maçon bi? Iblis Yàlla la. Comme mbokk yi, wax leen ma entre ñii ana seen différence ak franc-maçonnerie. Wax leen ma ko. Est-ce que ñii war nañoo ŋàññi franc-maçonnerie? Moo tax ñenn ñi bu ñu yor ay discours non, nañu bennoo, nañu benn, ñu xeex franc-maçon. Mais koy bennal? Yàlla Yàlla ngay bennal, koo xam ne nee na la Firawna sax Yàlla la, koo xam ne nee na la xaj bi Yàlla la. Ah, koy bennool mooy koo xam ne yow nee na la moom charia du ko jëfe, alxuraan bi du dara. Yee ogo ogo yee, parce que ñoom dañuy jaay affaire crack quoi, affaire philosophie la ñuy jaay. Yàlla Yàlla yu bëri Pour ñoom seeni mentalité dafa dépassé nit ñi quoi. Fekk ay waxu dof la ñuy wax quoi. Képp ku ci wax day jàpp ni mentalité am dafa dépassé gars yi. Bu wax yow sax da lay xeeb. Buy wax ak yow, Yàlla buy wax ak yow da gis da lay xeeb, da lay tuutil quoi. Pour moom àgg na foo xam ne kenn àgg fa. Fekk ay waxu dof rek lay wax. Fekk boo analyser ay waxam, nga xoolaat ko, da nga xam ne kii waxu fi dara, ay waxu dof rek lay wax. Comme gars yi, dama leen bëgg wax ni Yàlla ak franc-maçonnerie amul différence, amul benn différence. Ñee dañuy jaamu seytaane, ñoom ñuy jaamu seytaane, amul benn différence. Comme bu ñu ŋaañi franc-maçon, bu ñu ŋaañi lu bon, parce que lépp Yàlla la, jarul ŋaañi lu bon. Lu bon amul ci Yàlla, lu bon amul, parce que lépp Yàlla la. Ok, kan mooy def lu bon donc? Ah, kan mooy def lu bon donc? Ko amul kuy def lu bon, parce que nee nga lépp Yàlla la. Xam nga, moo tax gis nga ñii jarul sax ngay chercher lu sori, jarul ngay dem lu bari. Ñii tontu la rek ci xel, bul indi aaya, bul indi xadis, xel rek mun na leen tontu mu jeex. Comme li ma bëgg a wax moom, gis nga tariixa wala yoon soo ko ubbee, Zal Ndiaye wax nga dëgg de. Gis nga ay tariixa, ay créer ay yoon yi, ay yoon yi lu muy indi rek moom mooy yoon boo créé, ci biir yoon boobu beneen yoon dafay génn encore soqee ko. Parce que suufee loola, suufee ko nekk day jaay jinne jinnelu. Kii day ñëw ne la du ma julli, du ma woor, su ma demee dugg aljanna. Nga ne ko lan? Mooy la baatin la. Keneen moom ñëw gën la jinne ne la ok, yow nee nga doo julli doo woor, boo demee dugg aljanna. Keneen ki ne la xoolal, man am naa droit sax sëy ak jigéen boo xam ne takkuma ko, baatin la. Keneen ñëw ne la xoolal, man maa la gën a dee, man am naa 30 jabar wala 40 jabar laa takk, baatin la. Ñàmbel daaru ñëw ne la yéen ñëpp yéen deewoo leen, man maa leen gën a dee, man damay gis Yàlla, damay jàkkaarloog Yàlla. Waaw, lépp Yàlla la, loo gis Yàlla la, te alquran wax. Moo tax Yàlla bi dangay gis ni faale wur alquran. Ok, dinaa ñëw su ma jeexalee chapitre Yàlla bi, asfay ak ñeneen, su ma jeexalee chapitre Yàlla bi, balaa may dem ci njibarkat yi, après dinaa xool seen question yi ci Yàlla, ñu jéem ko traité quoi. Ñu xool luñ ci mën a tontu, ñu tontu ko. Ok, comme donc dama leen bëgg a wax ni gis nga tariixa yépp a yam, sos yépp a yam. Yàlla dafa ne wa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah. Da ngay weddi doog a gëm Yàlla, da ngay weddi doog a gëm Yàlla. Yàlla mu ne ku weddi lépp lu ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla, ku weddi lépp lu bokkut ak alquran ak sunna, mu ne nga gëm Yàlla. Comme balaa sa ngëm di wat, da ngaa war a weddi. Weddil sëriñ bii ne moom kaaba gi toxal nañ ko Màkka, weddi ko parce que daa wuteeg sharia. Weddil kii ne du julli du woor, bu dawee dugg aljana, Baay Faal bi da nga koy weddi ba pare nag nga doog a saxal nag julli ak woor. Weddil kii ne Limaamu Laay yonente la, da nga koy weddi nga saxal gëm Yàlla. Weddil ñaseen bi wala taalibe ñàmbel daaru bii ne lépp Yàlla la wala day gis Yàlla, da nga koy weddi nga gëm Yàlla. Comme weddi moo njëkk ci diine. Diine da ngay weddi bu pare saxal. Xoolal laa ilaha illallah, laa ilaha illallah moo bi, phrase bi dafa weddi ba pare saxal. Laa ilaha, amul kenn ku ñuy jaamu. Gis nga, weddi nga lépp lu ñuy jaamu. Moo tax ñii di joor ay discours maandu leen, ay nangam nangam kërëb kërëb, déedéet. Maanu mooy nga wax dëgg, maanu mooy nga wax lu islaam wax, maanu mooy nga weddi ay neen. Loolu mooy maanu. Waaw, weddi neen mooy maanu, noppi ci neen mooy hypocrisie, mooy ñàkk a maanu. Nga gis neen ba pare noppi ci, loolu mooy ñàkk a maanu, loolu mooy hypocrisie, loolu mooy fumisterie, loolu mooy seytaane. Mais maanu mooy nga wax dëgg, maanu mooy nga wax alquran ak sunna. Moo tax Yàlla dafa bokk ci ay turam al adl. Al adl mooy ku maanu. Moo tax Yàlla waxam yépp a maanu, waxam yépp dafa maanu. Mamadou Saliou Diallo, boo saagawaatee naa la bloqué. Ah, yéen moom amoo leen argument quoi, saaga rek ngeen di def. Non, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko foofu, bu kii waatee rek ma kii ko. Comme da ngay gis ni comme li ma la bëgg wax mooy diine ji lu si njëkk moom mooy weddi. Waaw, da ngay weddi ba pare lépp lu ñu, da ngay weddi neen yi, neen yi da nga koy dégager, weddi ko mu dem, mu dégager wu. Su boobaa nag ngay mën am pas-pas bu leer. Mais tant que weddi woo ay neen, Non, sa pas-pas du mën a dëgër. Weddil lépp lu ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla. Weddil képp, weddil Baay Faal bii ne moom du julli du woor, bu dee dugg àjjana, weddi ko teg fële. Weddi ko teg fële. Weddil cantaakoon bii nga xam ne ci ay caaxaan la nekk, weddi ko teg fële. Weddil kii nga xam ne dafa gëm ni benn peru salaatul faatihi moo gën alquran, weddi ko teg fële. Weddil kii nga xam ne nee na moom day gis Yàlla, weddi ko teg fële. Weddil kii gëm ni Limaamu Laay yonente la, weddi ko teg fële, ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo mujj ci yonente yi. Boo weddee nag ba noppi nag, aha, su boobaa nag la tawxiid nag, su boobaa la ngëm Yàlla dëgg nag di installé wu sa biir xol. Mais tant que weddeegoo, non, ngëm Yàlla munul installé wu, sampu tranquille ci sa biir xol, munul nekk, munul nekk. Pape Oumar Diop, laatu baali bi chataayum. Non, Pape Oumar, man blende la, lii moom mis naa ko quoi. Te à chaque fois benn personne, ñaari personne lay doon rek, ñoom ñooy ñëw di kii fii quoi, parce que gars yi moom xam nga bu ñu amul argument moom mooy loolu. Bàyyi Baay Faal yi sa waay. Ok, Aliou Maysa Fall, léegi nañu waxtaan, nañu waxtaan. Nga ne naa bàyyi Baay Faal yi, léegi nañu waxtaan. Yàlla dafa wax ci alquran ne aqimu salaa wa atu zaka, na ngeen taxawal julli di joxe azaka. Ok, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ni awalu maa yuxaasabu bihi yawmal qiyaama as-salaa, lu ñuy njëkk a régler yawmal qiyaama mooy julli. Léegi sama waa ji Aliou, sama waa ji Aliou, Baay Faal bi nee na moom du julli du woor, bu deewee dugg àjjana. Léegi naka ngay defee xadiis yi ak lu Baay Faal bi gëm? Ñu waxtaan, ah Aliou, ñu waxtaan. Aliou Maysa Fall, ñu waxtaan quoi. Su la mënoon dugal sax dama lay dugal nga ci ligne bi. Léegi Baay Faal, non, Baay Faal lu ñu leen xamee mooy du ñu julli du ñu woor, bu ñu dee dugg àjjana, parce que nee nañ sëriñ ba ñu tënku daawul julli daawul woor. Baay Faal loolu la gëm. Ok, léegi indi naa la ay aaya ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla fa muy diglee nañuy julli. Yàlla nee na aqimu salaa wa atu zaka, na ngeen taxawal julli di joxe azaka. Yàlla waxaat ni wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salaa wa yutu zaka wa zalika diinul qayima. Mu ne digaluñ leen lu dul ni ngeen gëm Yàlla moom kenn, ngeen di taxawal julli di joxe azaka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci xadis mu ne man sami an nida wala yujib fala salaata lahu illa bi uzr. Ku dégg noddu te demul julli ji, kooku amul julli lu dul ci ngànt. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ni bu nekkul woon jigéen ñi ak xale yi, dinaa wër ci këru góor ñi nga xam ne duñu dem jàkka mataal ko. Moom yonente bi mu delluwaat wax ni lu ñuy njëkk a régler yawmal qiyaama mooy julli. Yàlla wax ci alquran mu ne day xool waa sawara, mu ne waa sawara maa salakakum fii saqar, lan moo leen yóbbee ci sawara bii, lan moo leen dugal sawara? Ñu tontu ñu ne qaalu lam naku minal musallin, daawuñu julli. Léegi Aline, dama lay laaj, Baay Faal bii naka lay def ak aaya yi ak xadiis yi ma tudd? Baay Faal bii gëm ñu du julli du woor. Dama la laaj, question laa la posé. Di la jaajëfal ci yar beeg teggin bi, barakallahu fiik. Léegi ndax Baay Faal bi boobu, léegi Ibra Faal, ndax Ibra Faal moom moo gën a foor waxam wala jëfam moo gën a foor waxu Yàlla ak waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax Yàlla mi la sàkk, sàkk Ibra Faal, sàkk sëriñu Ibra Faal, Yàlla boobu nga war a topp, moom nga war a jiital ci ay waxam, wala Ibra Faal nga war a topp, moom nga war a jiital? Les questions la. Léegi ndax Yàlla moom dafa jékki-jékki di wax nii te waxam du waxu dara? Yàlla mu ne day xool waa sawara ne la lam moo leen yóbbee sawara, ñu ne daawuñu julli. Ok, léegi ak aay yi ma la tuddal ak xadiis yi, ndax Yàlla da koo wax noonu rek mu nekk wax boo xam ne da koo sànni nii mu dem, wax yoo xam da koo sànni nii rek mu dem, wala Yàlla waxam dafa am fu muy tegu?
Ok, Matar Ngom nee na Baay Faal yi ñoo gën ci nit ñi. Déet déet, ku dul julli du wor moom yaa gën a yées ci nit ñi. Ku dul julli doo wor yaa gën a yées ci doomu aadama yi. Waaw, ndax ku dul julli du wor kenn du ko jullee, kenn du ko jullee. Bu dee charia la ñuy àtte ko mënoo gën ci nit ñi, ko yaa gën a yées ci nit ñi moom. Lu julli du wor moom ku la gën a yées ci doomu aadama yi amul, ku la gën a ñàkk solo ci doomu aadama yi amul. Waaw. Mor Fall, sujet bi may wax esclavage ak islam dinañ ci ñëw. Nee naa la semaine bii di ñëw nañ wax ci kémitisme, nañ ko leeral quoi. Yéen waa Cheikh Anta Diop yi, les cheikhistes, dinañ ci ñëw quoi, dina gën a leer incha allah, bul yàkkamti. Semaine bii di ñëw nañ def ci loolu. Comme ku dul julli di woor, moo xam da ngaa tuddee sa bopp Baay Faal, moo xam da ngaa tuddee sa bopp taalibe ñàmbe daaru, moo xam da ngaa tuddee sa bopp loo mën a tuddee sa bopp, ku dul julli di woor yéefar nga. Loolu du maa ko wax, ki ko wax mooy ku Yàlla yónni ci ñun, muy sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ne bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Yonente bi salaa sallam waxaat ne al ahdu alladi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu nekk diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la, ku ko bàyyi yéefar nga. Léegi lu Yàlla wax ak yonente bi wax yépp ay neen la. Léegi yéen am ngeen benn baatin boo xamante ni, benn baatin daal boo xamante ni yéen moo leen tere julli, te baatin boobu mënoo leen ko décrire, mënoo leen ko wax nit ñi. Léegi loo xam ne jullit ñëpp ci dëppoo, jullit ñëpp ci dëppoo muy alquran, amul benn jullit bu ko weddi, wax ni ku bàyyi julli yéefar la. Yonente bi nga xamante ni mooy suñu yonente ñun ñëpp wax ni ku bàyyi julli yéefar la. Waa léegi yow Baay Faal bi nga ne yow da ngaa bàyyi julli bàyyi woor, yow teg sa alxuraan yeeg ay loolu du dara, foo ko teg? Non, dégg-dégg baatin ban léegi firi ko, expliqué ñu baatin bi lan la, tojal ñu yaxu baatin boobu, baatin bi lay teree julli ak woor, tojal ñu ko, tojal ñu ko. Wallahi duñ ko mën a sax toj, xamuñu ko sax. Mbokk yi, bu leen sëriñ si nax, wallahi wallahi. Yonent bi salaa sallam nee na annaasu niyaam wa ida maatu yastayqizuun. Nit ñi dañuy nelaw de, nit ñi dañuy nelaw, nelaw yu xóot la ñu nekkee, waaye bu ñuy deewee la ñuy yeewu. Boo deewee nga yeewu, boo yeewee da nga yeewu. Nekk leen fi ñu leen nax ci ay baati nag, naa leen bul julli bul woor baatin la, bul saraxe baatin la, yow da ngay gis Yàlla, bul jaamu Yàlla, bul dem jàkka ja, defal lu la neex, naanal sàngara, demal nga rab, jaxaseel góor ak jigéen, parce que yow Yàlla nga, nga topp ci loolu. Léegi nga bàyyi teg sa xadiis yi. Yonent bi salaa sallam bi nga xam ne moo la gën a xam Yàlla mu ne laa taraw na rabbakum fi dunya, doo leen gis seen borom ci àdduna. Yonent bi moo la gën a xam Yàlla yàgg sa sëriñ 100 000 yoon. Yonent bi ay texte alquran, yonent bi salaa sallam lu leer la ñu am ni ci moom ay yonent la, dafa am lu leer, dafa indaale benn kéemtaan muy alquran, nga xam ni nit mënu koo wax, nga xam ni du waxu doomu aadama. Léegi loolu yonent bi salaa sallam indi, yow nga bàyyi ko fi de. Non, nga ne yonente bi ma gën a xam Yàlla moom teg fi, man am na leneen lu ma xam loo xam ne yonente bi xamu ko. Foo ko teg? Wallahi munu la wax lu leer, loolu après waxu dof la lay wax finalement. Comme mbokk yi, li yëpp ay caaxaan la. Dafa am sëriñ su fi nekk ak seeni njaboot, seen intérêt mooy réeral doomu aadama yi. Seen intérêt nekkul nit ñi yeewu, seen intérêt mooy nit ñi bañ a julli, bañ a woor. Loolu mooy seen intérêt. Seen intérêt mooy kaste xolu doomu aadama yi, mooy sakk seeni nopp ba du ñu dégg, ba du ñu gis, parce que ci la ñuy amee revenu, ci la ñuy amee source, ci la ñuy amee, ci la ñuy dundee quoi. Parce que bu fekkente ni yow sëriñ bi dala xañ maanaam li nga xamante ni moom mooy lu leer, xañ li nga xamante ni moom mooy dëgg, parce que ci nga koy mën a toppee, di ko raamal, di ko jox adiya. Mais boo demee ba alxuraan ak sunna leer ci yow, mais da ko fay bàyyi dem sa yoon. Moo tax bëggul nga yeewu. Lu mu lay gëmloo à chaque fois mooy yu bon, yu bon rek la lay indil. Bul julli, bul woor, baatin la, tënk la ci ay affaire dof, affaire dof la lay tënk ci affaire yoo xamante ni yow mënu la expliquer lii lan la. Parce que loolu noonu mu lay tënk ak julli boobu mu lay tere, parce que julli dalay tere def lu bon, julli dalay may dalub xol. Bu fekkee yaa ngi julli di woor, sa xel day dal, sa xol day dal. Sa xel bu dalee, sa xol bu dalee, da ngay xam li ngay def. Sa xel bu dalee, da ngay mën a Dékku lu raisonnable ak lu raisonnable da nga koy mën a xam. Mais bu fekkee julli woo, wooroo, sa xel dalul, amoo leer, amul dara, lëndëm bu ñëw dee dugg ci yow, seytaane bu ñëw dee dugg ci yow, lépp lu ñu mun a wax bu ñëwee da nga koy accepter parce que amoo leer bu koy baare, amoo benn leer boo xam ne moom moo lay baare, amu fa, newu fa. Julli leer la. Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli leer la, comme yenn borom ni ñu koy waxee. Léegi fekk yow julleetoo, amootoo benn leer, lëndëm bu ñëw dee dugg ci yow. Waaw, bu Kara jugee fee wax waxu dofam nga gëm, su Béthio jugee fee wax ay waxam nga gëm, bu Moustapha Sy jugee fee wax ay waxu dofam nga jël, parce que amatoo lu lay baare. Waaw, seytaane dafa ne yàmbalang quoi, seytaane ñoo ne yàmbalang parce que yow tuddootoo Yàlla, zikratoo, jaamootoo Yàlla, te jaamu Yàlla moom mooy dalal xol. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yéen boo xam ne zikr day firi julli, zikr day firi julli, muy noonu. Ardo Sow, bu fekkee Sénégal Kara day taxaw wax lu ko neex, nëbbu ci dara, comme ñun amuñu lu ñuy ragal ci wax li nga xam ne mooy dëggu Yàlla. Waaw, bu fekkee nit sañ na taxaw ne diw moo sàkk Yàlla, ne diw mooy Yàlla, ne jull ak woor yëpp ay caaxaan la, ne am na ku gën yonente bi, bu ko sañee wax public, ñun sañ nañu wax alxuraan ak sunna bu leer, tontu ñooñu public. Te bakkan bi Yàllaa ko yor quoi. Yàlla bu nee sama bakkan bii yéen a koy faat, fu ma mënta jaar yéen a koy faat, da ngeen may liquider. Bu ne sama bakkan bi mënoo leen ci dara, boo leen sotti woon essence taal, lu tax ma faatu, damay dund. Comme seen wax yooyu, seen discours yooyu, téye leen ko quoi. Man kenn laa yaakaar, muy borom asamaan ak suuf. Waaw, te li may wax nii dama gëm ni dëgg la, moo tax ma koy wax. Dama gëm ni alxuraan la. Kuy wax alxuraan ak sunna, gisuma loo ciy ragal. Lan ngay ragal? Lu Yàlla wax ak Yonent sallallahu alayhi wasallam wax, loo ciy ragal? Bu fekkee am na kuréel boo xam ne moom am na sañ-sañ taxaw ne moom du julli du woor, bu dawee dugg aljanna, jagle la. Yow mi nga xamante ni yow jàng alxuraan ak sunna di wax ni ku dul julli du woor safara la jëm, loo ci ragal? Lan nga ci ragal? Comme képp ku ragal ci li hypocrite ga. Voilà, bakkan bi dama gëm ne Yàllaa ko yor. Maa ngi dox ci mbedd yi, maa ngi dox sama soxla, fu ne laay dema, fépp fu mu mënta nekk nag, muy Sénégal muy feneen, ci mbedd yi laay dox. Damay dem Sénégal toog def ay waxtaan comme ni may defee waxtaan nii, ñëpp di ma gis. Comme wax jooju bàyyi leen ko, du wax joo xamante ni waxu dara la quoi. Menaces yeeg yooyu xoqataluñu, tiitaluñu quoi, te taxul ñu reculer mètre, taxul ñu bàyyi lu ñuy wax quoi, parce que lu ne gis nañ ko fi. C'est pas la première fois, gis nañ fi ay menaces, gis nañ fi ay tuuma, gis nañ fi lu nekk. Mais dañoo ne képp ku taxaw nar a sànq nit ñi, moo xam ab sëriñ nga, noo munta wooye sa bopp, di réeral nit ñi, di leen teree julli ak woor, di neenal alxuraan, di leen gëmloo ni ñoom dañuy gis Yàlla, ay lépp Yàlla la, di wax ci Yàlla naka su dul noonu, dañuy toog fi nga ko waxee ci public bi lañ lay tontoo ci public bi. Ku bëggul ñu tontu la rek mooy maandul, bul wax ci Yàlla ak yonentam naka su dul noonu, bul wax ci islam naka su dul noonu. Mais islam boo xasee ba tudd islam, ba tudd julli, ba tudd yonente bi, ba tudd alxuraan, non, loolu moom boo ko waxee ñëpp a ko bokk, jullit ñëpp a ko bokk. Foo ko waxee wax ci la dul noonu, bu la neexee na nga wuyoo xalif général, na nga wuyoo porte parole, boo ci waxee naka su dul noonu, fii la ñu toog ñu tontu la. Waaw, loolu moom amul luñ ciy dem. Di ñaan Yàlla nag mu may ñu ndëgër laay. Yàlla moom mooy may ndëgër laay, may ñu sellal. Comme loolu benn partie la woon ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yàlla yàlla yi. Yàlla yàlla tamit benn partie ay Baay Faal lañu, duñu julli, duñu woor, parce que ñoom dañoo gëm ni Yàlla la te Yàlla du jaamu boppam. Ñoom loolu la ñuy wax, dañoo gëm ni Yàlla la te Yàlla du jaamu boppam. Comme loolu mooy yàlla yàlla ak seeni contradiction ak seeni waxi caaxaan. Comme yàlla yàlla amul différence ak franc-maçonnerie, benn lañ. Waruñu xas franc-maçonnerie quoi, parce que ëppale wuñu leen dara, ëppale wuñu leen dara. Léegi mbokk yi, temps yi gis nañ ab njibarkat boo xamante ni benn xale bu jigéen moo demoon ci moom pour mu seetal ko, mu daal di koy faat. Léegi mu nekk loo xam dafa bëri ay coow lool quoi. Moussa Coulibaly, justice pour Adji Sarr. Nga baal ma nag, commentaire yi na nekk ci lu ñuy wax quoi, mais pas ay justice xawma Adji Sarr ak kërëb kërëb. Benn waay boo xamante ni moom Benn xale bu jigéen bu waroon ubbi xaw ma magasin, je ne sais pas, mu dem ci benn njibarkat, mu njibaral ko. Finalement xam naa jinne yi daal di koy digal pour mu sacrifier xale bu jigéen bi, mu daal di koy sacrifier, faat ko. Wax ji bëri coow loolu. Xam nga damay faral di wax ni Sénégal dëkk bu ko gën a bëri hypocrisie gisuma ko. Sénégal yéen xàmmee ngeen njibarkat yi. Gis nga ñii nga xam ne ñooy sacrifier, di rey ay jigéen, di rey ay xale, di rey ay puune, xam nga ñooy ñan. Ñoo ngi ci télé yi, ñu leen di invité ñuy wax. Ok, waa ngeen baal ma, léegi ma tontu ci affaire yàlla yàlla yi. Fekkee am na question bu ñëw ci yàlla yàlla, ma tontu ci. Zal, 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 bul dugg foofu. Vanessa ku baax la quoi. Yéen a far de, yéen a far, sorante woo leen. Léegi am na ku laaj mu ne yonente bi moo tax ñu sàkkuñu. Non, non, sa waay, loolu gaa yi koy wax rek, gàmmukat yi ñoo koy wax, waaye wërul, loolu wërul. Yàlla wax na lu tax mu sàkkuñu. Yàlla neen: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Li la Yàlla wax. Comme Yàlla tax mu sàkkuñu moo ñu jaamu ko, mais pas ay yonente bi moom moo tax, déedéet, loolu du wax. Yàlla dafa yónni yonente bi ci ñun pour yonente bi xamal ñu lislaam, loolu kese la. Waaye mais nekkul daf ñoo sàkk ngir yonente bi moo tax mu sàkkuñu, loolu warul. Loolu gàmmukat yi rek ñoo koy wax quoi. Diakité Gibson, oustaz, pourquoi les Sénégalais sont aussi naïfs? Waaw, nañ ñëw après ci commentaire, mais dama bëgg commentaire yoo xam ne ci yàlla yàlla yi la jëm, comme que ci la ñu wax. Fekkee am na, gisoon naa fi ay question ci yàlla yàlla yi. Si tu m'amènes parmi des preuves sur ces livres le contraire, ma bàyyi tarixa. Sara, waaw Sara, soxna si Sara, yan preuve nga bëgg ma bàyyi la ci, ma indi la ci charia? Nee nga su ma la ko indilee nga bàyyi tarixa, yan preuve? J'ai pas compris, yan preuve? Leeralal sa laaj, après man dinaa ñëw quoi. Bàyyi la yaa ngi tuuti de. Ma saxaane Sarr, soo mën a indi preuve nga indi preuve, soo mën a indi preuve moom yenn wax yi du ma ko xool quoi, du ma ko gis. Kii nee na yemal sa charia. Ok, su ma yemul ci charia lan laay yem? Papis Maron, alxuraan ci charia la ñu tënk. Alxuraan ci charia la ñu tënk. Wax ma aaya ci alxuraan Baqara ba Naasi fu mu ne nañu tënku ci baatin. Soo ko amee indil ma ko. Soo ma ko indilee rek ma dellu Afghanistan quoi, amul benn problème. Nee na naa yam ci charia wala ma dellu Afghanistan. Ay Papis Maron, léegi soo ma ñëlee aaya rek bu Yàlla wax nañu tënku ci baatin rek, Baqara ba Naasi rek, ma indil la aaya boo xam ni rek ma dellu Afghanistan quoi, incha Allah. Sa waay, pourtant li ngay wax nii jàng naa ko ci téere Serigne Touba, Masalikul Jinaan, Jaawartu, Tasawur, Shubab. Waaw, mais léegi lan moo tax Ibra Fall moom daawul julli, daawul woor, te gars yi daganal loolu ba pare am ñu ko ciy topp, def ko yoon bu dagan? Bu fekkee Serigne Touba kay dafa digle julli ak woor comme ni nga ko waxee, mais Ibra Fall lan fan la teg bañ a julli ak bañ a woor, ak lu tax ñi koy topp di ko topp ci loolu? Gisoon naa ay question, mais question yi dafa mel dafa tëb parce que affaire nu muy demee, affaire nu muy demee dafa gaaw quoi. Kii nee na Baye Fall du morom. Waaw, du morom parce que du julli du woor, du julli du woor. Baye Fall nawloo wu ma ko quoi. Diine bu ñu doon xool personnalité yi ci islam, kenn du lim Baye Fall. Bu ñu doon xool cër islam, bu doon xool cër bu muy jox nit ñi, du ci boole Baye Fall quoi, parce que Baye Fall du julli du woor, amul benn cër ci diine l'islam. Bu deewee duñ ko suul ci bàmmeelu jullit ñi, bu dee charia la ñu àtte. Mais Sénégal moom comme que dëkk la boo xam ne seen yoon newul ci l'islam, Baye Fall bu ñu dee ñu dugg ñu suul leen ci bàmmeelu jullit ñi. Baye Fall bu dul julli, ah, Baye Fall bu dul julli, pour préciser quoi, Baye Fall bu dul julli. Serigne Touba wax nga dëgg de, julli de mooy lépp, ku dul julli moom vraiment doo jullit. Bon, dafa mel ni affaire yi tëb na de, affaire yi tëb na. Yenn kii yi ma doon commentaire yi ma gisoon Su may wax day tëb quoi. C'est quoi en résumé Yàlla Yàlla? Waaw, Duudu Pasikan, peut-être da nga tardé. Yàlla Yàlla benn kuréel la boo xam ni nee nañu ñoom lépp Yàlla la. Nee nañu lépp Yàlla la, lépp loo mënta gis rek Yàlla la. Ole ñoom ay descendant wu benn waay bu ñuy wax Ibnu Arabi la. Ibnu Arabi benn waay la bu doon dund, yaakaar naa quatrième siècle ba cinquième. Moom nee na day wax di woote woo ni moom univers bi yépp benn jëmm la, mooy Yàlla, mooy nit ki, malaaka bi, bàyyima bi, jinne bi, lépp Yàlla la. Mooy benn jëmm rek buy dox, bu nekk fu nekk. Waaw, te nee nañ aussi ñoom dañuy gis Yàlla, parce que boo nee lépp Yàlla la rek, mooy yow da ngay gis Yàlla. Bu fekkee nee nga lépp Yàlla la, comme yow gis nga Yàlla, mooy lépp nekk sa kanam rek Yàlla la, yow gis nga Yàlla quoi. Ñooy Yàlla Yàlla. Benn kuréel bi ñu ngi ci muridi, ay taalibe ñàmbel daaru lañ. Ñeneen ñi ci ñaseen yi la. Dañuy wax dañuy gis Yàlla quoi. Du ñëpp nag, mais ñenn ñenn kuréel quoi. Comme yaakaar naa indi naa aaya ak i xadis yoo xamante ni day màbb li nga xamante ni ñoom mooy seen pas-pas bi nga xamante ni ñoom moom la ñuy wax. Est-ce que imam wala kii après na ñëw ci question yi. Léegi ñu ñëw ci njibarkat yi. Dégg naa temps yi ci info yi benn waay boo xamante ni dañ ko, benn femme bu ñu rey, benn njibarkat rey, parce que da ko waroon dem mu defal ko ay seet, mu seetal ko ci wàllu liggéeyam, ñaanal ko. Finalement jinne yi xam naa daal di proposer mu sacrifier ko. Il faut ngeen xam benn affaire. Gis nga ñi ñuy tuddee seetkat yi nekk ci télé yeeg rajo yi, ñu leen di invité ci émission yi, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñu mbër làmb yi, ñii ñëpp ay njibarkat lañ. Njibarkat, pour nga nekk njibarkat, il faut nga signer pacte ak seytaane. Mooy benn seytaane bi dina la ok, mun naa jëflante ak yow, mais nu may jëflante ak yow mooy faaw nga def benn sacrifice. Sacrifice bi nag bëri na. Sacrifice bi imma danga naan dangay saw ci kaamil, wala ñu ne da ngay julli ci deru xaj, wala ñu ne da ngay jël deretu mbaaxu jigéen, règle jigéen, règle jigéen, règle deret boobu nga bindee ko alquran, wala ñu ne sacrifier, ñu ne la rayal puune, wala rayal jigéen bu ëmb, wala demal nga tëdd ak dof, demal nga njaaloog dof, moo xam dof bu góor la, bu dee jigéen la ñu ne demal nga njaaloog dof bu góor, bu dee góor nga ñu ne demal nga njaaloog dof bu jigéen. Njibarkat la. Ñi ñëpp ay njibarkat lañ. Ñi ngay dégg ci Sénégal ñu naan la, wala émission yi publicité ñu naan la sëriñ sàngam day seet, day ñaanalaate, day dugg xalwa, ñoom ñëpp ay njibarkat lañ. Ñoom ñëpp lii mooy seen métier. Xaadim Lo, très bien. Am na Cheikh Bara Ndiaye boo xam ne temps yi yéen a ngi koy may buzz parce que rek seulement day attaquer état, parce que seulement muy mbubboo benn politicien, ngeen jël ko di ko may buzz. Kooku njibarkat bu mag la, féticheur bu bona bon la, bu mag a mag. Ñoom ñëpp ay njibarkat lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man ataa arrafan aw kaahinan aw saaxiran fa saddaqahu an shay faqad kadaba bima unzila ala Muhammad. Ku dem ci seetkat wala gisaanekat wala njibarkat, gis nga seetkat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Xadis bi mu ngi ci Musnad Imam Ahmad, xadis Ibnu Mas'ud, mu ne: man ataa kaahinan aw arrafan aw saaxiran fa saddaqahu an cheyin faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp koo xam ne dafa ñëw ci seetkat, nga gëm la muy wax, mooy gisaanekat wala seetkat wala njibarkat, nga gëm la muy wax, nee na yow weddi nga lu Yàlla wàcce woon ci Alquran. Mais Sénégal tey xoolal njibarkat yi ak seetkat yi, ñoom la ñuy invité ci plateau télé yi, ñoom ñooy def publicité yi. Loo mënta seetaan, moo xam YouTube wala dara, loo mënta seetaan, émission boo mënta seetaan, il faut ñu indi la benn njibarkat, ñu publicité: sëriñ diw boroom kéemaan, sëriñ diw dafa yor gàllaaj, sëriñ diw day ñaanalaate, gàllaaju bayre. Ñoom ñëpp lii la ñuy def, ñoom ñëpp lii la ñuy def, ay njibarkat lañu.
Mbëru làmb yi, seeni sëriñ ñu leen di ñaanal, ñu nekk ci stade yi, ñu leen di gis, ay njibarkat lañ. Ñoom ñëpp sacrifice yi dañ koy def balaa ñuy liggéey ak jinne yi. Léegi affaire bi c'est simple. Ñaata xale ngeen fi dégg ay réer nañ wala rendi nañ leen, génne nañ seeni xol, génne nañ seeni butit, comme la femme bi nga xamante ni moom lañ rey, mais xam nañ ñu leen rey. Am na benn xale ndeysaan ba léegi xamaguñu fu mu nekk, Fàllu, xale bu ndaw ba tudd Fàllu xaw ma. Njibarkat yi ñoo ko sacrifié. Élection yi bu ñëwee, puune ya ñuy rey ak sacrifice yi, ñan ñoo koy def? Mais njibarkat yi ñooy digle pour ñu rey nit ñi, ñoom ñooy digle pour ñu rey, ñoo naan reyal puune, reyal xale, damaa soxla yuuru xale, dama soxla xëtëru xale, dama soxla mbaaxu jigéen. Mais njibarkat yi ñooy def loolu, te xam ngeen njibarkat yi fa ñu nekk. Yéen ngi leen di continuer di leen invité ci télé yi ak rajo yi. Comme état bi na def benn genre opération rëbb njibarkat yépp. Ñii ay danger lañ ci Sénégal, parce que yow mënoo nekk njibarkat boo xamante ni yow da ngay dem di seetalaate. Ñi ngay gis ñuy seetalaate yépp, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy tas diggante, ñooy féewale diggante ñaari wujju, ñooy féewale diggante jëkkër ak jabar, ñooy féewale diggante papa ak doom. Léegi ñooñu tey ñooy toog naan ay dañuy analyser ci analyse politique, toog ñu leen defal benn promotion. Te lan lañ? Ay seetkat lañ, ay njibarkat lañ. Njibarkat bu mag la. Léegi Sénégal dafa am benn jeu bu fi nekk, benn naxe. Mooy ku bëgg a nax Sénégalais daa am benn politicien booy mbubboo. Sénégal léegi loolu la. Soo bëggee nax Sénégalais pour am buzz wala nga nekk def benn liggéey, sa liggéey doxul, siiwul, xamuñu la, da ngay dem mbubboo politicien boobu rek. Après nag ci ngay mën a defaree sa promotion quoi. Nañu bàyyi xel loolu quoi. Tekkatu dil dañoo bëri, ñëw mbubboo benn affaire, fekk nekkuñu ko, fekk ñoom seeni borom seeni affaire la ñu bëgg a régler quoi. Fépp nga ko gis, musiciens yi ci mannequin yi tal temps yi, maa ngi gis benn mannequin, je ne sais pas, xaw ma ndey xaw ma lan, ñëw moom it di mbubboo benn kii, parce que tamit bëgg na benn place quoi. Parce que xam nañu léegi tey boo ñëwee am na politicien booy mbubboo rek, après da ngay commencer am ay vues, dañ lay commencer partager, da ngay commencer gars yi di la may benn promotion bi rek. Après gars yi naan nañu loolu. Léegi képp koo xam ne loolu la bëgg rek, foofu lay jaaree quoi. Léegi fa ngeen di jaar may promotion njibarkat yi, ba fa la ñuy jaar xàmmee leen, ba lu ñu waxati rek nit ñi naw leen, ba lépp lu ñu wax nit ñi gëm ko. Mais ñii nii na état bi jóg seeni kaw. Njibarkat yi, rey yi ngay dégg yëpp, ay rey nañ diw, parce que dañuy rey nit bàyyi ko, fekk agressé wuñ ko, defuñu ko dara, dañuy ñëw fekk mu dee. Ñaata nit ngay ñëw fekk leen ñu dee, te fekk agressé wuñ leen, defuñu leen dara, mais njibarkat yi la. Mais loolu bëggee mu dañ na état bi rëbb njibarkat yëpp, tëj leen ci kaso bi. Léegi dee bi wàññeeku. Ñoom kese la, ñoom kese ñooy joxe ay ordre pour ñu rey ay nit, ay sacrifice la. Moo tax saxaaba yi daaw ñu négocier ak njibarkat. Omar ibnul Xataab jamonoom njibarkat yëpp la rey. Xafsa rey na njibarkat, Jundub rey na njibarkat, parce que saxaaba yi xam nañ ni njibarkat bàyyi leen ci société musiba la. Njibarkat moom mooy liggéey nit mu dof. Day fekk nit boo xam dafa tranquille, nekk ci conscience am, nekk waxambaane, mu liggéey ko mu dof, xel bi jaxasoo. Kooku bu waroon dimbali ay famille, bu waroon dundal famille, bu waroon def am benn participation boo xam ne war na ko def ci société bi, dootu ko mën a def parce que xelam dem na. Njibarkat bi moom mooy ñëw fekk jëkkër ak jabar bu bëggante, mu daal di leen taqale. Njibarkat bi mooy fekk benn Moussa boo xamante ni moom bëggul Kiné, njibarkat bi def par force Moussa bëgg Kiné. Léegi Moussa day topp Kiné ba du ànd ak conscience am, du ànd ak xelam. Maanaam topp mu topp Kiné nekkul loo xam ni bànneexu bakkanam, nekkul loo xamante ni conscience am la, mais dañoo jax-jaxal xelam. Njibarkat bi mooy digle ñu rey puune. Njibarkat bi bu combat làmb amee, moom mooy digle ñu sulli ay néew. Benn mbër daf ma expliquer, benn mbër boo xam ne mbër bu siiw la quoi, bàyyi woon na bëre sax, mu jékki-jékki delluwaat si. Dafa commencé woon bàyyi bëre di jaamu Yàlla, dafay affaire. Mu ne moom am na combat bu mu doon combat, dañ ko ne ka ngay bëreel Wala moom wala ka muy bëreel quoi, fàtte naa exactly. Il faut ñu jël nag buy dund ñu suul ko ci wetam, maanaam maamam quoi. Imma moom la wala ka muy bëreel, ñu ne maamam fañ ko suul, il faut ñu jël nag buy dund ñu suul ko ci wetam. Jour boobu da ko doon expliquer muy jooy, da doon jooy bis boobu, mu xam lu mu def garaaw na. Mais léegi ñii nii naka leen ngeen mënee bàyyee ci société bi ñuy tambaambaalu? Te xam ngeen ñii fa ñuy nekk, ñii boo leen bëggee gis jibarkat yi, dem leen war leen ci combat làmb yi, ñoom ñoo fa nekk toog yor seeni xar fa fuufa. Dem leen wër leen ci télé yi, ay Sen TV, ay TFM, foofu lañ leen di invité, ay Walf Fadjri, ñuy toog naan dañuy analyser. Ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy publicité ci télé yi ak rajo yi, di wax ne dañoo am ay jaaro bay rek, ay xam-xamu jinneek ay lu kenn xamul. Ñoo yàq société bi, ñoo yàq dëkk bi. Comme ñooñu xam ngeen fu ñu nekk, jarul dem di wër fu sori. Def leen opération rëbb njibarkat, njibarkat yépp ngeen jàpp leen, léegi dee bi wàññeeku. Mais sénégalais moom nag, sénégalais nag njibar la gëm. Sénégalais gëmul wakkilu ci Yàlla, dafa gëm ni moom il faut am ku koy liggéeyal. Des fois da nga dem ay dëkk, ay gaanaa dañ lay envoyé ay lettre quoi, indil ma lettre sàngam, lettre sàngam. Ndekete lettre bi da ngay jàpp parce que da ngay jaaxle quoi, da waa lettre moom lettre, mais kañ la lettre xew yi? Ndekete loolu du lettre, ndekete ay xarfa fuufa la. Jigéen yu bari yu nekk Europe, bu la nee lettre rek, bu la nee indil ma, indaale ma lettre rek, xamal ni lettre bi benn sëriñ la quoi, ay xarfa fuufa la quoi, foo xam ne war na dem pour moom bu bëggee am kayit fa mu nekk wala bu bëgg am liggéey, léegi lettre bi lay jël wala kayit bi am fu mu ko dugal quoi. Loolu la sénégalais yi gëm, surtout jigéen ñi. Kounkandé bu demee bay dawal 4x4, bu demee ba am kër, Kounkandé tey bu demee ba riche, mais ñan ñoo ko riche la? Moo tax bu ñu jógee fii di xas Kounkandé, mais ñan ñooy dem ci Kounkandé? Kounkandé ñan ñoo koy seeti? Kounkandé day toog xulli bëti ñàngal ne am naa lii, am naa lii, day xëy jigéen ñi fees dell buntu këram, ku nekk daan ko seetal ma, ku nekk daan ko liggéeyal ma, mu job. Parce que gars yi xam nañu dil bi. Benn videur de boîte la woon, mu toog colle xam dil bi, mu xalaat ni lii dil bi dil buy dox la, mu dugg ci. Moom it mu dem créer ay jinneem, def ay sacrifice am, commencé di job ay jobam. Te lu ma gën a jaaxal nag mooy am na ñoo xam ni bon ñu ngi xaar, nee nañ ñoom ñu ngi xaar quoi jour tam xarit pour mu xar géej. Ñoom ñu ngi toog di xaar, ah, seen conscience, ñoom ñu ngi toog naan di xaar bis bi. Ah, subhanallah. Ku gëm njibarkat ab yéefar nga. Ku gëm njibarkat wala sax dinaan mën na nekk wala mënul nekk, wala ngay ñëw di ko jéem a testé sax, boo koy jéem a testé, boo jullee 40 jours kenn du ko nangu. Soo ko gëmee génn nga ci diina l'islam. Yonent bi salaa salaam moo ko wax. Sénégal bu ñu demee ba débat bi nekk ay noo diw nañu xaar mun na xar géej, des fois damay xool commentaire, dama naan mais est-ce que ñii ça va? Ay nit yoo xam naa non, bul weddi, bul weddi, am na lu ko Yàlla may, nañu xaar ba bis ba. Mais ku toog naan nañu xaar ba bis ba, man damay toog quoi di xalaat quoi, kii moom lan la quoi. Fallou Niang, ok, moom analyse lay def politique, analyse politique du njabar. Waaye xam la moo gën a garaaw ci li may promotion njabarkat? Analyse politique boobu, benn waay, benn Fallou Niang fa la koy gisee fan ko ba bu waxee lu jëm ci njabar sax, Fallou boobu da koy fan ci loolu. Loolu moom moo garaaw ci loolu. Parce que yéen moom problème bi mooy yéen moom képp ku ànd ak benn waay rek, yéen moom dara doole xool kooku lan lay yàq société bi ak lan lay gàllankoor ci société bi, mais automatiquement da ngeen koy support. Doole xool kooku lan la mën a yàq après quoi. Il faut ngeen bàyyi xel ci loolu quoi, il faut ngeen bàyyi xel ci loolu. Fallou Niang du yow ah. Waaw, Fallou Niang yow la, yow la. Il faut ngeen bàyyi xel ci loolu. Njibarkat kenn du ko defal promotion ak lu mu mënta wax bu ko defal promotion. Parce que fii la toog keroog mu ne yonente bi bu ñëwoon Baye Fall lay doon. Dégg naa mu wax ko na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwoon Baye Fall lay doon. Xoolal wax ju bon jooju ak waxu yabaate boobu. Baye Fall nga xamante amul benn kër, amul benn Baye Fall bu dul julli du woor, amul benn ngëneel ci lislaam.
Amul benn bu ko, amul benn crédibilité bu ko islam jox. Islam joxu ko benn ngëneel. Fii la taxaw ne yonente bi bu ñëwoon Baay Faal lay doon. Comme mu ngi noonu quoi. Comme njibarkat yi, xam ngeen ñan ñooy rey xale yi, xam ngeen ñan ñooy sacrifier xale yi, xam ngeen ñan ñooy rey puune yi, xam ngeen ñan ñooy rey dof yi, xam ngeen ñan ñooy tëddee dof yi. Njibarkat yi ñooy joxe maanaam genre yooyu, ñooy jox gaay yi ne leen def leen lii boo leen bëggee am lii wala lii. Ñoom ñoo koy def, xam nga leen. Mooy les mêmes têtes yi nga xamante ni ñoom ñooy sëriñu làmb yi. Mooy les mêmes têtes yi nga xam ne ñoom la ñuy invité ci télé yi ak rajo yi. Mooy ñi nga xamante ni ñoom la xawma la femme la doomu Madior Diouf bi, télé bi nga xam ne à chaque fois ay gisaanekat lay invité rajo bi. Mais ñoom la, xam nga leen. Société bi ñooñu ñoo ko yàq. Mais dara, ñooñu yeneen leen bàyyi ñu nekk ci dëkk bi def lu leen neex. Mais loolu moom mooy problème bi. Sénégalais gëmul wakkilu ci Yàlla, dafa gëm ni moom il faut am ku ko defal dara. Waaw, surtout jigéen ñi nag, jigéen bu nekk gëm na ni yow il faut nga am sëriñ boo xam ne dalay ñaanal, dalay seetal. Moo tax ñoom Kounkandé am fit di génn di wax lu leen neex, parce que ña leen may fit bi mooy sénégalais yi ñoo leen ko may. Sénégalais gëmul toog rek wakkilu ci Yàlla, xam ne lu ko dal Yàlla la, lu mu ñàkk Yàlla la, déedéet, gëmul loolu. Sénégalais gëmul ni xaaral ma jug guddi julli ñaari ràkk ñaan Yàlla, déedéet, gëmul loolu. Lu mu gëm mooy dafa war am sëriñ boo xamante ni moom moo koy seetal, moom moo ko naan moytul jigéen bu ñuul bi te gàtt, moytul waaju xees bi te am sikkim, moytul ku njool kii, moytul nangam nangam bi. Moom loolu la gëm. Il faut mu am koo xam ne moo koy seetal, naan ko tegal fii sa tànk, bul teg fee sa tànk. Gëmatul li nga xam ne moom mooy ndogalu Yàlla. Ay ñoom Selbé Ndom ak ay ñoom ñeneen ak ñeneen. Léegi concurrence sax la ñuy def léegi, ku nekk day génn, concurrence bu mag la ñu nekkee ci télé ak rajo yi. Ñan ñoo leen may loolu? Sénégalais yi ñoo leen ko may. Léegi bàyyi nañ loolu sax, mais leen ay héros léegi lañ leen defa, ay analyse, ñoom dañuy analyse politique, def leen ay héros ñu nekk ci télé ak rajo yi di wax nit ñi. Loolu yépp luñ ci jub rek mooy après ñoom ñu mën a defar ñoom seeni statut njibarkat boobu. Léegi après ci la ñuy jaaree nag, maanaam am ci promotion bu rëy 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 rëy. Parce que nit moom bu la nawee rek jeex na. Nit mën na la naw ci analyse politique yi ngay def, mais bu la nawee bëgg la jeex na. Léegi sa njibar boo demee ba di imposer ay njibar sax, wala ba di wax ci ay xarfa fuufa sax, da lay gëm, parce que dugal na la ci xolam ba pare. Te kooku yéen ñëpp xam ngeen ni gisaanekat la, xam ngeen ni njibarkat la. Parce que gars yi tamit ñoom it télé yi ak rajo yi njibarkat yi ñoo koy doxal, parce que njibarkat yi boo ko defalee pub, client bu ñëw ci moom, télé bi da ci am intérêt. Te loolu dafa dox Sénégal. Njibarkat bu ñu ko invité télé, bu xëyee gars yi dañuy rang, dañuy fees dell buntu këram, góor ak jigéen, donte nag jigéen ñi ñoo fa ëpp. Comme daal gars yi mu ngi noonu quoi. Comme gars yi, ma lire quelques commentaires balaa ñuy, su amee ay questions balaa ñuy laaj. Sara mu ne ñi laan seetaan te jàngu ñu rek laa yërëm, parce que Sara, man laaj naa la quoi, nga indi ma benn aaya ci Alxuraan ak sunna boo xam ne Yàlla dafa digal ni nañu tënku ci baatin. Man loolu laa la wax quoi. Su fekkee nag loolu mënoo ko, bon, xamatuma ci dara. Vous parlez de Yàlla ya, est-ce que tu Yàlla xam naa ko, expliqué naa ko. Pastef fële expliqué naa ko, Pastef mbëlëk. Gars yi nag ay faux tour quoi, moo tax doo ko mën a lire. Oustaz, c'est avec la complicité des médias. Dëgg la, Jaxite Gibson, média bi kay lépp média bi la. Bépp yàqute bu am Sénégal, média bi dañ ciy participer quoi, ñoo koy tasaare. Ibrahima Lam, courage Cheikh Alpha Ba, woote ci tawhid moo yombul, c'est vrai. Lamine Silla nee na n'est-ce pas lépp ci Yàlla la jóge? Waa lépp ci Yàlla la jóge tekkiwul ni lépp Yàlla la, déedéet. Misaal, yow Yàlla nga, est-ce que yow Yàlla nga? Yàlla du nelaw, yow da ngay nelaw. Yàlla du gëmmantu, yow da ngay gëmmantu. Yàlla nee na laa taaxuzu sinatun wala nawm, du gëmmantu, du nelaw. Yow da ngay nelaw, da ngay gëmmantu. Yow da ngay lekk, est-ce que Yàlla day lekk? Yàlla du lekk, du naan. Yàlla mooy as-samad, dara du dugg ci moom.
Maanaam dara du dugg ci moom, ñam du dugg ci moom. Yow da ngay lekk, yow da ngay sonn, Yàlla du sonn. Comme doo Yàlla, comme doo Yàlla quoi. Comme Yàlla Yàlla yi dañoo yab nit ñi, moo tax ñuy wax naan ay nit ñëpp Yàlla lañ. Décortiquer naa ko. Après bu live bi jeexee, soo delloo di nga gis preuve yi ma indi pour weddi leen. Oumar Ndiaye nee na est-ce que imam wala oustaz kii nee na war na défendre njaalokat? Non, non, loolu dafa xaram, loolu dafa xaram, kenn du défendre lu bon. Puis Ousmane, que le bon Dieu guide Alpha, tu parles que la vérité. Yàlla na Yàlla nangu. Souleymane Diallo nee na parce que il était malade. Kan lay wax? Waa, xam naa ku bàyyi julli bàyyi war lay wax. Dem ñing, macha Allah ci sa tawxiid, mais lu tax ngay wat sa sikkim? Demba Ñing, da nga waroon laaj ndax da ngay wat sa sikkim wala déet. Loolu moom moo njëkk waroon nekk question bi. Maa ngi giñ ci borom asamaan ak suuf, mësuma laal sama sikkim. Ba ma juddoo ba tey mësuma laal sama sikkim. Comme mu ngi noonu. Je suis géré certaines voyances au Sénégal, dama waaru. Gars yi dañoo réer. Ah, Yoroka, Yàlla na Yàlla jubal. Matar Ngom, alif laam mim lu muy firi? Matar Ngom, alif laam mim du mot, du ay mot, ay lettre la. Lettre kenn du ci sàkku définition. Définition lu ñu koy sàkku mooy mot. Su la nee A lu muy firi, xam nga A lu muy firi. Su la nee B lu muy firi, xam nga lu muy firi. Moo tax ñu ne loolu Yàlla xam la muy firi, parce que du ay mot, ay lettre la. Léegi nag képp koo xam ne nee na alif laam xam na lu muy firi, nañu indil preuve rek bu leer bu jógee ci Yàlla. Du ma nangu benn waaye toog ci rukkam naan waaw, alif laam mim Yàlla xamal na ma ko. Fa la la ko Yàlla xamale? Ana dalil bi? Kan moo ko fekkee? Fan la nekk? Duñ ko nangu, dañ koy rejeter. Parce que yonente bi salaa salaam bi nga xam ni moo ko gën, gën ko xam Yàlla, yonente bi noonu la ko waxee, dafa ne Yàlla moo xam la muy firi. Parce que loolu ay lettre la, du ay mot. Lettre kenn du ci sàkku définition, mot la ñuy sàkku définition. Moussa Kaba du ko indi. Edouard, est-ce que tu es un Yàlla Yàlla? Yàlla ma ci Yàlla musal, Yàlla ma ci Yàlla musal. Macha Allah, qu'Allah vous guide, amin. Kii nee na roy ci Nabi Moustapha moo tax ñu sàkk ñu. Déedéet, Yàlla daf ñu sàkk pour ñu jaamu ko. Ci jaamu buñ koy jaamu nag, roy yonente bi ci la bokk. Ndax waa xeetu Moussa, avant yonente bi di ñëw, waa xeetu Moussa, est-ce que Moussa moo tax Yàlla sàkk leen? Te pourtant ñooñu topp ñu yonente bi, yonente bi ñëwagul. Waa Nuux, yonente Yàlla Nuux, est-ce que yonente bi moo tax ñu sàkk leen? Te pourtant sàkk nañ leen, te pourtant ñooñu royu ñu yonente bi. Est-ce que tamit Nuux moo tax ñu sàkk leen? Déedéet. Ko wax jooju soo ko waxee da ngay gis ni wax juy neex a dindi la quoi, amul cëslaay. Comme wax ni yonente bi moo tax ñu sàkk ñu, loolu gàmmukat yi ñoo koy wax, loolu du preuve. Yàlla moo ñu sàkk ngir ñu jaamu ko, mu ne nañu roy yonente bi, jeex na. Loolu amul preuve, gars yi ñoo koy wax rek. Serigne Touba nee na Sénégal lu xaraam rek lay gëm. Abbas Hachim nee na depuis je commencé à vous écouter, je commence à voir clair. Macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla barkeel. Naam, gars yi jéggal leen ma ku ma liirul commentaire am. Leur élégance Asfay, dëgg la. Ma dem ci suuf. Ñaw taal nee na tey ngaa bàyyi wax benn tur. Non, non, damay wax di joxe exemple, parce que wax tamit balaa muy leer faaw nga joxe exemple mu gën a leer, parce que ñu dul julli di woor xam nañ ci kan la ñuy référé wu. Comme munoo koo ñàkk tudd. Vous parlez de Yàlla Yàlla, est-ce que tu l'as bien saisi? Est-ce que xam naa da nga tardé Pastef, da ngay dellu ci live bi su ma paree. Aboubacar Siddiq, yow dajji lu muy wax kon nga teg lu leer. Waaw, loolu la de, na indi preuve rek ci Alxuraan ak sunna.
La lutte sénégalaise favorise les njabarkat. Dëgg la, ñoom rek ñoo ay ñoom Bécaye Mbaye ak yooyu, ñoom ñoo may promotion njabarkat yi, ñoom kese la nag. Merci beaucoup Serigne Diakhaté. Merci mon frère, que Dieu nous facilite. Abdoulaye Diagne, une bonne compréhension du Coran. Amin. Kii nee na siège général, ki nee na sawaay gaaruwaale baaxul. Non, gaaruwaale amu fi, dañoo wax loo xam ne alxuraan ak sunna la, mu leer, amul kenn kuñ fi gaaruwaale. Su ma doon gaaruwaale du ma tudd Baye Fall, te ñëpp xam nañ ñan ñooy Baye Fall quoi. Comme wax jooju moom yaakaar naa du wax ju tegu fenn. Aliou Sow nee na ñoom dañuy wax alxuraan la ñuy utiliser. Abbas, dëgg bu leer ngay wax, jazakumullah xeyran. Asalaamaaleykum, est-ce que le hadith de réciter le sourate al mulku est authentique? Non, gisuma xadis boobu wala ci ban bis. Dee leen wax. Ok, tawakkaltu ala Allah. Umar Ndiaye, lu diina wax ci waaw Umar Ndiaye, yaakaar naa tontu naa ko. Malick Diouf, on voulait me recruter à la radio de Ndella Madior Diouf pour gérer les appels téléphoniques pour gisaane, mais j'ai refusé. Ah oui, Yàlla Yàlla fay ci loolu. Ku bàyyi dara te Yàlla tax, Yàlla dina la jox leneen lu ko gën. Njibarkat moom bu ko kenn defal promotion ci lenn, ci lenn, ci lenn, sinon da ngay tàbbi ci bàkkaar bi. Les waxaabit, lu tax ngeen soxor? Voilà, da ngay wax aaya alquran ak xadis, kii ñoon naa lu tax nga soxor. Léegi demal nga laaj ko alquran ak xadis yi. Ñun alquran ak xadis lañ fi wax. Sunna rek a wóor yaro, dëgg la. Moussa Camara nee na luy naar ak luy maandu, waa jar na laaj de. Abdoulaye Diakhaté, merci oustaz. Dama doon dégg Baye Fall di ko wax, question la woon. Jazakumullah xeyran. Fallou, pourquoi waa raslaanaka ila rahman? J'ai pas compris. Fallou Niang, li nga bëgg a bind, j'ai pas compris, comprendre moi, comprendre moi. Mbaalo nee na macha Allah, Allah yaxfaska, amin. Omar Ndiaye, je vous félicite, amin. Aziz Mam Fama, sëriñ moom xam-xam moo tax ñuy wax, waaye sëriñ Sénégal moom yaakaar naa nit tàbbil moom ñaanal rek moo leen si war. C'est vrai. Hal yumkin an ufassira qawl sayidina Ali? Mu ne ndax mun na tafsir waxu Ali? Ban wax la? Ban wax la? Abdel Dem, merci en tout cas pour le travail. Comme gars yi koo xam ni liiruma commentaire, bëggoon naa wax ci série sénégalaise yi, mais bon, xam naa ni waxtu bi daf ñu njatt, dañ koy bàyyi beneen yoon. Issa Traoré nee na il y a certains savants qui disent que celui qui délaisse la prière tombe dans la mécréance. Loolu amul wax, amul werante, parce que julli base la ci l'islam. Julli moom mooy ñaareelu ponk ci ponk l'islam ginnaaw ñaari baatu seede yi. Loolu xadis la sax, yoonu salaasam nee na wala sax asalaatu imaadu diin, maanaam wax ji wër la, asalaatu imaadu diin, maanaam julli mooy fondement wu diine. Léegi julli nag soo ko bàyyee nag jeex na, soo ko bàyyee kay moom amatul dara. Kii mu ne il faut aussi parler des séeréer, des séries. Ok, dinaa ci wax bii di ñëw, mais dafa temps bi moo gudd quoi, temps bi du ci xaj. Beneen yoon dars bii di kii bii di ñëw, bu ñu wax ci kémitisme, ñu deuxième partie mu def ko ci série yi quoi. Ma yëg ci kaw tuuti gars yi, maa ngi jégalu parce que affaire bi moom. Papis Maron, votre niveau de raisonnement est tout de même sidérant.
Waaw, Papis moom nee na naa dem Afghanistan, mais nee naa ko su ma indilee aaya bu Yàlla di wax nañu tënku ci baatin ci alquran rek, man après mën naa dem Afghanistan quoi, amul problème. Ok, Eli Sall nee na Asfay bien sûr amul sax laaj ak topp seen bànneexu bakkan. Waaw, bëri na ci nag ñoo xam ne seen bànneexu bakkan rek la ñu topp, du dara. Umar Ousmane Sy nee na diina Yàlla ji daa mat ba pare, amul luñ si teg wala dindi. C'est vrai, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fiy jógee dafa ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey diina ji mën na sëkk. Waaw, te akmaltu ci arab mooy loo xam dafa fees, dafa fees, loo ci yokk day tuuru. Comprendre nga? Loo ci yokk rek day tuuru. Waaw, comme lu fees moom jarul yokk, parce que boo ci yokkee rek après kaas kopp bu feesee, boo ci yokkee ndox rek après day tuuruwaat. Waaw, day màbb diina ji. Asfay damay laaj lan moo tax ñu ok lii liiroon naa ko. La plupart, voilà, lii liiroon naa ko. Waaw, comme gars yi maa ngi yem fii, di leen gërëm yéen ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi doon suivre boobu ba léegi, di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, di jégalu ci kàddu yi bu fekkee am na lenn loo xam ne da cee drapé wala ma juum ci. Sama jubluwaay rek moo nekkoon defar. Dañoo toll foo xam ne nag jamono ji sénégalais yu bëri dafa am loo xam ni sénégalais yi dafa am ñoo xam ne xamuñu wax di wéeri. Non, lu ñu xam mooy mbir mi dañ ciy duut baaraam, dañ ciy duut baaraam ñuy doog a comprendre. Te seetlu naa ni depuis boobu ba léegi maanaam mbir soo koy duut baaraam ci lay gën a am effet, ci la nit ñi di gën a comprendre li ngay wax, que bu fekkee da ngay wiiri wiiri ak di raay raayal. Ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Lépp lu jub ci wax ji ñu xam ne ci Yàlla la, lu ci dëng ngeen xam ne ci man mi doon wax la, man maa matadi. Waxuñu ngir agressé kenn, waxuñu ngir dal ci kaw kenn, waaye wax ji pour defar la rek ak pour tamit dimbalanteeg suñu mbokk jullit ci réer gi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi koy réeral nit ñi di mbubboo ay turu diine. Ndax Sénégal moom boo bëggee réeral nit ñi rek da ngay mbubboo diine. Ñay réeral nit ñépp diine la ñuy mbubboo. Caaxaan xam nañu caaxaan la. Sénégal xam nañ ni Wally Seck lu muy def baaxul, xam nañ ni fecckat bi lu muy def baaxul, xam nañ ni Youssou Ndour lu muy def baaxul, xam nañ ni keneen ak keneen lu muy def baaxul, xam nañ ni góor jigéen baaxul. Waaye Sénégal xamul ni bokkaale baaxul. Sénégal jàpp na ni yow balaa muy am tiyaaba danaan jërëjëfe sëriñ bi, jàpp na ni balaa muy gën a am yiw day waat ci sëriñ bi, jàpp na ni pour mu texe day jébbalu ci sëriñ bi. Moo tax mbir mi dafa jara leeral. Waaw, te leeral ko nag il faut nga toj yax bi, il faut nga jaar ci digg bi mu leer. Tollootuñu foo xam ni da ngay bëgg a wax wala di raay raay, parce que nit bu fekkee dafa dem ba osé, maanaam lu muy wax ci Yàlla du ci rus dara. Wax boo xam Sénégal façon waxu dépassé Yàlla bu ne dégg ngeen ko fi, façon waxu tuutil yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ne dégg ngeen ko fi, façon waxu tuutil alquran, jël ay mbind yeneen yi mbind teg ko ci kawam, dégg ngeen ko. Léegi bu fekkee am na ay nit yoo xam ne ñoom rusuñu wala amuñu problème di wax ci Yàlla la leen neex, di wax ci yonente bi la leen neex. Dégg ngeen fi fan yi passé benn xalif général bu génn ne sëriñ bi lu ko Yàlla jaral jaralu ko kenn. Xoolal wax jooju lu mu làmboo: suufeel yonente yi, suufeel saxaaba yi, suufeel mboolem nit ñu baax ñi, jël sa sëriñ teg ko ci kawam, ne sa sëriñ fu mu àgg ci Yàlla kenn kenn àggu fa. Muy insulte ci ñi nga xam ne ñooy mboolemu nit ñu baax ñi, muy xeeb tuutil yonente Yàlla yi ak mboolemi wali yu Yàlla yi, jël sa sëriñ teg ko sa kaw. Waaye léegi nag nga bëgg nit ñi loolu ñu noppiwaale ko quoi. Te yow booy wax say mboosoo di wax say njaaxum, non, yow da nga koy wax aisément, da nga koy wax firiment, aisément nga koy waxee. Léegi ka ñëw di wax lu wër nag di la tontu ci alxuraan ak sunna, non, kooku warul wax. Kooku ngeen di gis diingatam, kooku ngeen di gis ñàkk tegginam, kooku la ñenn ci ahlu sunna yi di gis ñàkk xikmam.
Mais nag kay ka nga xam ne moom day tuutil Yàlla, tuutil yonente bi, kooku moom non, moom mun na aisé wu quoi, day nekk à l'aise moom su koy def, moom dara du ko ci fekk. Waaw, loolu nag mooy mbir boo xam ne nag lu ñu war a rectifier la, lu ñu war a xoolaat la. Waaw, comme di leen ziar yéen ñëpp sama gars yi, maa ngi ziar ñëpp, ah, di leen baalu ak jaajëf ci guddaay bi. Jazakumullah xayran.